صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi fas yéene tàmbali bàndab fukkeel bi ak juróom benn ci xaajum ñaareel bi, xatum 670. Buuri Saalum ya itam noonu lañu demee woon ak moom sunu sëriñ. Am na kenn koo xam ne bokkul sax ci ay taalibeem, nettali na ma man Sëriñ Basiiru ne moom mi ngi fàttaliku benn bés mu nekk ak bër Saalum bu ñuy wax Gedel, muy wax naan: man daal amatul lu ma gën a yitteel ci jaxasoog sëriñ bii, te loola amu ca menn pexe, ndax moom xel xalaatul muy jaxasoog buur ya. Moom bar Saalum mooma daan na di dikk Mbàkke Bawal lu bari, te bu dikkee ma ngay wàcc fa nijaay sunu sëriñ, muy aalim ju bari ab xam-xam, muy Seyxu Muhammadu Buso, te booba dafay bëgg mu àggale ko ci jarbaatam bii muy sunu sëriñ. Waaye sunu sëriñ dafa koy feddalil ci mu góorgóorlu ci dimbali ko lu mu man ci buur booba bañ a gisee ak moom, te moom buur bi la mu bëgg ci moom sunu sëriñ mu di ko ko wax moom najaayam, te moo xamal ko ne bu ëgsee ci moom najaayam rek mel na ni ëgsi na ci moom sunu sëriñ ngir xelam dal. Ndax buur booba ca yooyu jamono dafa bëggoon islaam lool, te gannaaw ba sax mujj na tuub. Niki noonu la ba tey buur boobu Bawal ba ñuy wax Teeñ Tanoor, muy buur bu soxor booba te ñime, moom itam am na ay bir yu dox diggam ak sunu sëriñ, muy bir yoo xam ne ca la mujje wëlbatiku daanu fi kanamam, te ca la jóge di ko sàkkoo sopp, te dafa koy yónnee lépp loo xam ne yaakaar na ne du ko ko delloo. Wax nañu sax ne sàkk woon na ci doomi baayam bu ndaw ci muy dox diggam ak sunu sëriñ ci njuumte yooya mu defoon ca moom, mu sàkku ci moom it ne ko mu tuddal ko lim ba nga xam ne dana leen jubale ci wurus ak xaalis ak i jaam. Waaye jooja ca yooyu jamono am murit la boo xam ne aslëf ci sunu sëriñ, ba tax na xam na ne moom du nangoo ci ñoom dara lu dul ci pexe. Ci loolu moo xamal ko ne moom sunu sëriñ dana teral alxuraan teraanga ju yemul fenn, te dafa ko bëgg itam bëgg gu amul ab ab, ba tax na du suur ci moom, maanaam du ca doyal. Kon nag boo fekkee bëgg nga lenn loo xam ne boo ko ko joxee du ko delloo, da ngay jënd ab kaamil te yónnee ko ko. Allahu akbar. Waaja nee na mu dal di jënd ab kaamil ci jàngalekat bu mag ba, muy ku siiw ku ñépp xam, Muhammadu Yaasin Silla, muy koo xam ne amul moroom ci xam alxuraan ci jamonoom ci Mbaakol. Waaja nee na ba nga xamee ne ndaw la dikk na ak kaamil ba ci sunu sëriñ, te ne ko buur ba nee na mi ngi tuubal Yàlla te di la tuubal ci li mu def. Sab xol bu mu soppiku ci moom mukk, te it bu ko mere, ndax moom dootul def loola mukk li fekk xelam mi ngi xam. Sunu sëriñ ne ko alxuraan day moom duma ko delloo gannaaw dëkk na ci man, waaye maa ngi koy feddlil di sàkku ci moom daal bu mu ma joxati dara. Amaa li mu bëgg nag moom dégg naa ko. Te noonu la daan wàqante ak buur yu réer yi nga xam ne duñu ragal dara ci sàmm teraangay seen nguur. Waaye nag koo xam ne ragal na Yàlla, Yàlla dafay ragal loo lu man di doon ci moom. Maanaam ku ragal Yàlla, lu dul Yàlla dal di koy ragal. Niki ko Abo Taalibinil Makki yu waxe mu ne ab jaam saa su ak ragalam Yàlla matee, Yàlla dafay dindi ci xolam ragalug mbindeef, te dafay soppi loola ci xol yooyu mbindeef yi, ba tax na dañ koy ragal ba nga xamee ne moom ragalu leen. Ni ki nga xamee ne jaam bi bu ak jàkkaarloom ak boroomam matee ba mu taxaw ca jàkkaarloom googa ba gis-gisam yooya ràññeel ko, maanaam wan ko ci lu biir amuk bindeef yi ànd ak Yàlla asawa jàlla, moom dootul gis bindeef yi, maanaam amul soxla ci ñoom ngir gis ga muy gis Yàlla rek. Te Yàlla itam taxawal ko ci ab cëram ci nguur ga, ci ba nga xamee ne xolam ba féex na, maanaam soxla wootul lenn ngir jàkkaarloo ga mu jàkkaarloog moom buur ba muy Yàlla. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu daal mooy jëmmi aji wàkkiirlu jañu sopp, ci ni ko Aboo Taalibin waxe ci alxóot, mu ne jaam bu mag ba dafa xool sangam bu tedd ba, dal di dëgëri ci xoolam googa mu ko xool, te xejji na itam ci dëgër ga mu dëgëri ci moom, te dal dinay doyloo itam ci jige ga mu ko jige. Gisal rek moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ni muy woyofale waajtaayi buur ya, te dafay xeeb mbooleem koddaayi buur ya. Benn murit boo xam ne nekkoon na ak moom ci ba muy door a jóg, nettali na ma man Sëriñ Basiiru ne mas naa jekki fi moom ñu di fa wax xew-xewi woowa waxtu, muy jamono ya borom Ndar indee soldaaram su bari sa ngir di sàkk buur bopp Kajoor ak safaanoo ga am ci diggante néegi nguur ya ci seen biir, muy Lat Joor ak Sàmba Lawbe ak Sàmba Yaaya ak seeni njaboot.
Biir yooyu yépp mujj nekk ci ak jaxasoo, te xeeti njaboot ya itam ñi ngi nekk ci am lëj. Moom sunu sëriñ mu wax ne te booba kat nit ñi ñi ngi walwali ci tiit. Moom mu ne ñi di xëccoo ñépp daal lenn rek la ñuy xëccoo, te la gën a yomb borom buur ya mu Yàlla mooy mu boole leen ci kàttanam aku xereñam, mu boole leen ñoom ñépp ci wenn xaritu xottu doomu lawsa, te du yaatal xott wa, du wàññi itam seen bari ga ak seen yëngatu ga. Nit ñi nag daldi tiit. Ana nan la ab jaam boo xam ne ab gisam mi ngi ko aj ci matuk boroom tedd nga ja, ana nan lay ñàkkee tedd ak nan la leen di ragale, rawante na ca kenn ci ñoom, te moom gisul seen biir ya yépp lu may muy pënd bu ñu wasaare. Maanaam xam na ne seen biir ya du dara. Ak nan lay ñàkkee doylu ci jigeeg boroomam, te moom muy koo xam ne xejj na ci ak teewam, booleeg di kuy jàkkaarloo ak moom, du ko nëbb lu toll ni tarfatal ayni. Te niki noonu la waxe woon benn soose boo xam ne moo doon kilifa ak sàndarmay góornóor bu Ndar, ba nga xamee ne ware nañu Kokki jëm Louga, quartier ba ña nga ko jiital moom sunu sëriñ, moo ay fere yoo xam ne dañoo yenu bagaasam ya jëm Ndar ci natoom bu biir booba, muy ba nga xamee ne nguur goog Ndar ak gu Louga song nañu ko ak seeni fas ak seeni mbooloo, te nar nañu ci moom doyadal gu nekk ak mbugal ga gën a tiis, ngir rekk ñu not dëgëram ga wala jëmmam ja raaf ci bindeef yi. Su ko defee ñu noppalu ci moom, ñu kañaan ñooña ak naafiq ya. Muy atam jay sasin 1313 ci gàddaayu yonent sallallahu alayhi wa sallama. Soose ba nag, te booba sunu sëriñ naaru góoram wa moom ma ngay cal ak moom ci seen kanam ci leeru weer wa, te moom booba ma ngay gëlëm ca ka mu sopp lool, muy sangu bindeef yi yonent sallallahu alayhi wa sallama, te ma ngay tudd itam ci tedd ngay, te ma ngay tedd itam ci tedd ngay boroomam ma di boroom nguur ga, te ma ngay nettali boole koog jom ju rëy, muy nettali bayitu boroom burdu fa muy waxe naan: ka annahu wa huwa fardum min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xasami. Mu ne ak màggam akuk ragloom moom yonent tax na boo dajee ak moom, moom kenn dafay mel ni dafa nekk ci mbooloo moom xare, te fekk na kenn rek la. Te booba moom sunu sëriñ xolam ba ma ngay wëndeelu ak moom ci biir gox yooyu mbóoti alxuraan, te lu rëy loola ma nga koy muur ci màggug tey bopp boroomam, ba noppi muy bànneexu ni ka naan ba màndi di bànneexoo. Mu di ko def ngir màndi ga mu màndi ci ñollu moom cofeel ga ci biir géejug leerug jàkkaarloo ga ak boroomam. Sàndarma booba wax ko, te booba moom dafa koy laabiire, mi ngi mel rekk na sàndarma ya ca des nga xam ne dañu ko yërëm ngir lañu xam ci moom te mënuñu ko wax seen kilifa ya. Noo ngi toll ci xëtum 679. Waaye jooja dàq aw fasam ba mu tolloo ak moom, mu ne ko: yow sëriñ bi, bul bàyyi mukk genn muslaay mbaa aw tur mbaa ab sirru boo jëfandikoowul, ndax xamal ne nguur gi kat dogu na ci rey la. Waaja nee na, te moom moo ko doon nettali gannaaw ba, mu ne sëriñ bi geesuwul sax, dafa wax rekk daal ne Yàlla dey mën na lu nekk lu dul ñàkk a teew, tegu ca leneen. Ma dal di téye sama fas àndaat ak quartier ba ab diir. Gannaaw ba ma xalaataat la ñu namm ci moom ak la nga xam ne xam naa ko ci ak baaxam ak setu xolam ba, mënatumaa téye sama bopp. Ma daal di dàqaat sama fas ci loo xam ne sax du la ma tey, ba ma toll ba tolloo ak moom, daal di koy waxaat la ma ko waxoon, waaye ba tey geesuwuma. Dafa ma dal di waxaat moom it la ma waxoon. Nu dàq ba mu yàgg, ma defate ko yoonu ñetteel, waaye dafa ma tontu lu mel ni lam ma tontu woon bu jëkk rek. Nee na ma daldi koy bàyyi ba nu àgg Louga, ñu daldi nuy boole ak moom, yóbbu nu ci gaal ga ngir nu dugg ci dem Ndar. Ba nga xamee ne dikk nañu ba toog ca gaal ga, ma daldi dem fa moom ne ko: waaw, lii nga xam ne moom nga may tontu lu mu doon? Ndax man dey dara yóbbiwuma li may def lu dul yërëm la rek. Nee na mu ne ma loolu li muy tekki moo di ne Yàlla moom lu xew rek fekke na ko te du wute dara. Gannaaw nag moom mooy kay def lu ko soob te dara du am lu may ci ab dogalam. Kon ana lan mooy mbirum koo xam ne moom ku mu moom rek la? Kooka ana luy yoonam ci muy tiit ngir lenn wala muy ragal lenn? La war jaam ba ci taxawaay bu mel nii daal mooy mu bàyyi mbiram ak Yàlla ak gërëm lu mu amal ci ab dogalam. Man dey gërëm naa lu mu amal ci dogalam ba, te wàkkirlu naa itam ci moom ci bu neexee ak ci bu naqaree. Te noon yi ngay gis mënuñu dara, te man nag bëgguma lenn lu dul juboo ak moom Yàlla taala, ndax saa su dogalee mbir faaw loola dana am. Ndax kon danga ma gisati may gaaralante ak moom gannaaw bu ma xamee loolu? Ana lu war may xemmem wala may ragal ku dul moom, te kooka moom du tus lu dul mbindeef mu lot mu mënul dara? Déedéet, loolu xalaatuma ko. Askey Aske yi loolu dey royteef wu rafet la wu nekk ci sunu sëriñ radiallahu anhu, mu roye ko ci njaati géem la mu yonent sallallahu alayhi wa sallama. Keroog ba ko Xuraysin di wax naa ko bu fekkee dangaa bëgg nangam ak nangam nu defal la ko te nga bàyyi li ngay woote, moom yonent sallallahu alayhi wa sallama mu daal di wax ne boo déggoon ne defees na jant bi ci sama loxol ndeyjoor, def weer wi ci sama loxol càmmoy, kon itam du tax ma bàyyi ko. Te bokk na ci kiimaani yërmande Yàlla ci sunu sëriñ radiallahu anhu, bokk na ca ne sàndarma ya nekkoon ak moom nga xam ne ñoom ñoo gën a wow ay xol ci la Yàlla bind, te ba tey ñoo ca gën a wéy ci lu leen seen kilifa digal. Ñoom ñooña ñi ngi ànd ak sunu sëriñ, mu mel ne dañuy lem noo xam ya ngir taru seenu sàmm ci saayir rekk, waaye Yàlla dogal na ñoom ñoo mujj di ña ëpp yërmande ci moom ci mboolem nit ñi, te ñoo ca ëpp it ak gëm ci baaxam, te ñoo ca ëpp ak dëggal wilaayaam nga, te ñoo ca ëpp ak fas ci yaakaaru barkeem ba. Ka gis ak bëtam nettali dama ne ñoom sàndarma yooya daan nañu def saa su sunu sëriñ jàppee ci ab barab dañuy jëkkante bàqam ba di ko diwoo. Seetal loolu, te ñoom rekk la noon ya yaakaar ci moom, te ñooy ña koy wattu, te ñoom rekk lañu ci wóolu. Kon daal moom sunu sëriñ radiallahu anhu wallaahi dëgg la wax ba muy wax naan zulliya lil fardi lasi lam yalidi walaysa mawludan wa taaba xaladi zulli lahu azalla li raqaaba wa an fuaadi kasafan niqaaba. Mu ne sama nooy ñeel na kenn ka nga xam ne jurul kenn te it kenn juru ko. Sama nooy ñeel na ko moo seral sama xol. Sama nooy ñeel na ko mooy la ma nooyalal baati nit ñi, maanaam mooy la tax ñépp nangul ma, te mooy la dindee ci sama xol muuraay ga, maanaam amatuma kumpa. Moom sunu sëriñ radiallahu anhu ak wàkkirloom daal, wàkkirlu ku ñu sopp la, koo xam ne ka mu wàkkirlu ci moom dafa koy won ya nëbbu ca mbóotam ya, su ko defee loola dina ko fàtteloo ku dul moom, te dafa koy wuññil, maanaam dafa koy feeñalal ca dëgg-dëggi leeram ya. Su ko defee bir ya di fës fi moom ci nañu mel dëgg, nga xam ne kiiraay yu naqari ya duñu dox diggam ak mbóoti dogal ya, te lëndëmi bànneex ya it duñu jige wetuk gisuk xolam ba, ba loola di tax muy taxaw ci bañ a gërëm la Yàlla dogal. La am daal moo di ne ab jaam la bu sell ak njaam, xam na boroomam muy buur bu mat ak nguur, ba gis ga mu ko gis fegal na ko coono wëlbati ak xemmemam bindeef, maanaam ak jàkkaarloom ak boroomam moo tax mësula xemmem bindeef, te jàkkaarloom nga ak moom ba tey moo tax du jëmale aw ŋàññ ci ñoom bindeef yi. Ab xolam dafa dal ànd ak boroomam te sax na ci moom, te la di soxla xalaatam mooy kàttanu kay soppi bir ya. Ku muy àndal daal Yàlla mooy tax, ku muy noonu itam mooy tax. Bu ñu ko taggee taggu Yàlla la moo tax, te bu ñu ko ŋàññee it aw ŋàññe ma, waaye jaare ga sabab ya di jaare ci seen loxo du ko yóbbe ak nooyalante ak ñoom wala ak maslante ak ñoom, ndax moom fu mu toll rek dafay jàkkaarloo ak jëmmi kàttan gog boroomam ci mbooleem soppaxndiku yi ak àtteem ba nga xam ne mooy wéy ci seen mboole. Noo ngi toll ci xëtum 686. Am noonam ak lu mu tëkkoo tëkkoo ak lu mu man di xuppe du tax muy am mokk mukk benn cër ci ak ragalam moom sunu sëriñ wala ci yaakaaram. Jomb na kenn di xemmem ak jengal ko ci xemmem loo wala ak ragal loo ba tax muy jeng jëm ci ay neen muy lu dul dëgg, wala muy tax muy noppi ci dëgg goo xam ne gu war la. Te koo xam ne am na sikk ci lii ma wax na seetlu jeexitam fa boroom doole ya ak fa boroom ay yu metti ya, muy buur yu mag ya ak yu ndaw ya, ñooña nga xam ne dañuy réeri la mu doon dëgg ba tax ñu jaar ak moom ci yoon wu nekk, te teg nañu ko itam fitna ju nekk. Bu seetloo loolu ndax dana gis ne mas nañoo am mukk ci moom benn cër ci ak nooyam wala wenn fellit wow sàggane diineem ja. Déedéet, jombale naa ko loolu junni yoon. La am kay moo di ne ku seetlu loolu dana matal ak xamam ci sax ci jub ak wér ci dëgg, maanaam ñàkk nëbb dëgg, ak ci tudd Yàlla ak sant ko, ak ci waare, ak ci taxaw ci ànd ak dëgg. Te loolu mooy la nga xam ne moom la taalibeem ba di dégg ci gémmiñam, te moom la waa këram ak i doomam di jële ci moom ci biir kër ga, te mooy la buur ba di am ci moom ci biir soldaaram sa, mooy la seef ba itam di am ci moom ci biir dagam ya. Kon nag cofeel ak ka mu wàkkirlu ci moom feeñ na ci moom ca na mu gën a fese, ndax Yàlla bu fekkee sopp na ab jaam dafa koy dimbali. Kon moom sunu sëriñ bu dul woon ku ñu sopp kon du doon koo xam ne dimbilees na ko ci mbooleem jamonoy dundam ga, muy ca ab tàmbaleem wut si ga ko àdduna wut si woon, boroomam dimbali ko ba mu not ko moom àdduna ci ak dëddu ko, maanaam wan ko gannaaw ak ñàkk Ak ci ñagas ñagaslu, maanaam teg boppam lu naqari ci ak lekk ak ci am kodd ak ci joxe ko moom àdduna, mu jox ko ka jëkk agsi fi moom, ak ci woyofal boppam ci biir nit ñi. Ci àggam ga it dimbalees na ko ba mu wommat ko ci nosom ba moom àdduna, jaarale ko ci ndigali Alxuraan ak jubug sunna sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu moom dafa dëggal rek la mu waxoon moom yonent alayhi salaatu wasalaam, mu wax ko Omar ibnul Aas yi radiyallahu anhu, mu ne ko alal ju baax, maanaam ju lew joo xam ne waa ju baax moo ko moom, loola baax na lool. Ak la nekk ci addis ne àdduna daal waruwaay bopp àllaaxira rek la ci koo xam ne rafetal na ak waram, maanaam koo xam ne rafetal na na mu doxale àdduna, kooka àddunaam jooja njariñam lay doon ci àllaaxiraam. Te la gën a doy waar loola lépp moo di xeex bu metti ba nga xam ne moo leen teqalee ak notam gu mujj googa nga xam ne mooy la feeña keroog ba pënd ba wuree. Xeex booba nga xam ne mooy keroog ba ñu añaan ña ak rambaaje di ree te seytaane féf leen, maanaam yóbbaale leen te ñu topp ko, muy keroog ba nguur ga wanee seen mer ci moom sunu sëriñ, ci loo xam ne ma nga sababoo ci ñoom ñu añaan ña ak rambaaj ya. Te booba moom am na ci aw mbooloo ak ci waajtaay wow xeex, am na ci loo xam ne bu doon lu mu faale, kon koo xam ne bëgg na ci moom lu ñaaw mu mën a xeex ak moom xeex boo xam ne dana ko delloo fa mu jóge woon, te dina tax ba loola mu doon sàkku ci moom dana ko bàyyi jëme ko dig bu mu xamul kañ lay doon. Waaye moom sunu sëriñ radiyallahu taala anhu, àdduna daf ko dikkal ci gaar rek, waaye du lu mu sàkku. Ba tax na kon moom àdduna du ko dog mukk ci doxam ba, te du ko wëlbati it ba muy bàyyi wetam googa nga xam ne ci la dox jëm ci Yàlla, te fekk na màggu boroomam moo di la fees xolam ba ak soppug yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, mu daldi bàyyi yooyu yépp noona ñu meloon, daldi sànni boppam fa seen kanam ñoom noon ya, bàyyi ko ci kàttanu ka am kàttan te mooy boroom coobare, muy Yàlla moom wàkkirlu ci moom, moom mi màgg te kowe, moom Yàlla mu daldi koy nattu ci xeeti balaaya yépp. Waaye daf ko fekk rek mu mel ni na muy gërëm ci jaamam ñi, maanaam na mu bëgg jaamam yi mel ni, te mooy mu doon kuy muñ tey sant. Ka ñuy wax Ibnul Maalla, muy woykatam bu bari xam-xam te di ab sang, wax na ci moom sunu sëriñ ne: laqad sabakallaahu alqadima habibahu bi kulli imtihaanin maa yuhamu aariqu wa qallabahu taqliba muntaqidin lahu fa alfaahu tibran laysa yarqusu naafiqu walaw anna fihi lil ilahi mushaarikan la kaana mudaalan minhu qablu musaaqiqu walam taqdaxil qulbu lirriqaaba li naclihi walam yarqa marqa saalihil adli faasiqu walakinahu mimma yuqayyadu mutlaqun atiqun min arriqi musabbiti aatiqu fa asbaxa abdan xaalisan mutahaqiqan bi xurriyati alqutbi allasi huwa faiqu. Mu ne Yàlla jaarale na Xadiim mu di ab soppeem, jaarale na ko ci bépp natt boo xam ne ku mu fugloo, maanaam koo xam ne wàcc na ci kawam ba mu tere koo nelaw, kooka dootul jayaxu ndax dafay metti, te wëlbati na ko wëlbati koo xam ne dafa koy seet, waaye mu fekk ko muy ko sell, ku mel ni wurus wu amul benn rax, nga xam ne bu ñu ko dee jaay la cay jar du jar njëg gu yomb. Boo déggoon ne Yàlla am na keneen ku mu koy bokkal moom Xadiim mii, kon mu doon koo xam ne dees na ko wottee ka muy ŋaayool, te kon gaay yu mag ya duñu tëral seen baat ya ci suufu dàllam wa, maanaam di leen féete kaw, ndax ab saay-saay du yéeg ba àgg mukk fa waaju baax te maandu di àgg. Waaye moom Xadiim daal dafa di koo xam ne dees koo boyal ci la nga xam ne dees koy tënk, maanaam yemul ak ñépp, te doon na ku ñoŋ ku ñu goreel ci njaam googa nga xam ne dafay gàllankoore, te doon na ku cosaanoo ngoro googa, ba tax na mu mujj doon ab jaam bopp Yàlla bu sell boo xam ne melawoon na sell goog xut bu samaan ba, te moom moo ko féete kaw. Ndax gannaaw ba yonent sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ya, gannaaw ba ñu jàllee, ndax mas naa am kenn koo xam ne melowoon na mele yii, te ñu jaarale ci moom mbooleem xeeti musiba yi ak balaa yi, ñu doon am nattu ci moom ba noppi nattoos ko itam ci fitnay jublu si àdduna ak wubbi ga, maanaam ñu joxees ko àdduna ak li ci biiram ba noppi teg ca nattub ak mokk akuk tumuranke ci gannaaw yooya te sës ca ñoom, booleeg bari gu sabab bi mën a jañ loola bari na ko fi moom. Waaye ay gis-gisam ci boroomam akuk soppam akuk gërëmam ñoo dox diggam ak genn soppax ndiku gu muy defal boppam, bokkul lu may te bëggul lu may soppax ndiku gog ka mu wàkkirlu ci moom akuk tànnam rek. Lu mel nii daal moom jeex na ca jamono jafa yonent ya jógee alayhimu salaatu wasalaam ak ba fi sahabaam ya jógee radiyallahu anhum ajmain.
Kon deesul mën a séentu lu dul ak bàyyeem di féete kaw ak payam di féete kaw payu képp kuy sant, ak bégalam itam mooy féete kaw bégalu képp kuy muñ. Ndax inna Allaha, niki Yàlla, Yàlla moom, laa yudiihu ajral muhsinin, du sànk yoolub ña di rafetal. Te la gën a mat loolu lépp moo di nattu ya ba ñu ko nattoo ci aw yiw, muy nattub jublu si gu rëy ga, maanaam ñépp wut si ko, ak wubbi gu wóor ga, akuk notam noonam ya, ak seenu nangu noteel googa ñoom noon ya, ak seenu nangu seen njuumte, ak seenu toroxlul ko ca gannaaw at yooya ñu am ak moom ba ca mujjug dundam ga, ak la daje ci moom ci bànneexub digle ak tere, ba àgg ci boo déggoon ne digal na muritam ya ñu xuus ci géej, kon it ñu xuus ko, wala mu joxoñ leen sawara, kon itam ñu dugg ca, te ñoom ay junni lañu yu bari lool, te la ko tàmbalee ca njaal benni ak dooram ba ci mujjëm fa ñu toll, dañuy dolliku rek, waaye du ñu wàññiku. Te nangul googa ñu ko nangul, mbooleem réew mi mépp bokk nañu ko ak ñoom. Dafa mel ni daal nangul googa dafay lu mën la ñàkk ba ñàkk caa bokk moom doon na ak ñàkk kersa gu ñaaw, te doon na mbir mu ñépp bañ, te ku baax ka ak saay-saay ba ñooyam ci loolu. Loolu daal waat naa ci Yàlla ne moom kéemaan la gu rëy, te loolu lépp dolliwu ko moom sunu sëriñ lu dul ak wàkkirlu ci boroomam, te di wéy ci ndigalam ci siraatal mustaqim, ak ci séddaleem ci maandu ci yoon wu jub wa, booleeg taxaw ci yooya yépp ci attey sariya muy yoonu Yàlla, mu boole koog taxoog la xam-xam ba di sàkku, ànd ak bàyyi atte bu jëkk ba ak Yàlla ma kowe, booleeg ak taxoom ba tey ci seede sellal wéetal kenn ka nga xam ne moo di ka jëkk te mooy ka mujj, mooy ka feeñ, mooy ka nëbbu. Aboo Taalibinil Makki wax na ci Alxóot ne ko xam Yàlla te wàkkirlu ci moom am na ci jëf joj baatin seede soo xam ne moom dafa cay taxaw, te am na itam ca xikmatu bopp saahir, xam-xam bopp yoonu Yàlla ak nangu yoon ak yoon woo xam ne ci lay jëf. Te lii moom mooy seedes tawxiid ci jaam gog ngënal ga. Te loola mooy maqaamam ulamaa ya xam Yàlla ak képp koo xam ne gëm na Yàlla te wàkkirlu ci moom, te wàkkirlu gog benn jaam bu nekk mi ngi toll rek ni wóoloom nga toll. Man Sëriñ Basiiru ma teg ca wax ne balaa bopp ku Yàlla sopp ku nekk mi ngi toll ni cëram fa boroomam toll ci séddaleem ga jiitu moom Yàlla, ci ni ko yaxub addis ba Tirmisi yu waxe, mu ne: "Azamu naasi balaa an", nit ñi ki ci gën a rëy balaa mooy yonent ya, ba fa addis ba yem. Te mësunoo dégg ne am na kenn koo xam ne jaar na ci lu mel ni la mu jaar moom sunu sëriñ ci ay balaa, ba noppi mu rafetal ak muñam li mu ko rafetale moom. Déggunu it koo xam ne àdduna dikkal na ko ci neex naqari, te yërmande Yàlla gàttandu ko ak caabi koom ya yépp, te tawfiix joj Yàlla yombalal ko sababi wilaaya gu feeñ ga ak gu nëbbu ga, ba noppi yooya yépp mu jéggi leen jëm ci Yàlla taala, te mu potoxlu romb pakkam yu ñaw ya, te faalewul seeni gaañ, mu romb leen wuti ko rek moom Yàlla subhaanahu, daldi dal nag fa moom, ba noppi nag muy tasaare àdduna jooja ak koom yooya ci loo xam ne ak ràññeelam lay doon moom Yàlla taala, ci kem tar yooyu coobareem la. Maanaam yooyu yépp dafa koy séddale ci ni ki ko Yàlla digale, ci la di ak tànnam moom Yàlla, ci lu dul coobarey boppam ak bakkanam di ca am benn cër, muy bu feeñ wala muy bu nëbbu. Bu nu waxee cëru bopp bakkan fa ak tuddam moom sunu sëriñ, loola ak ma jaasal rekk la. Waaye bu loolu amul, kon moom jeex ga mu jeex fa Yàlla xañ na ko ak yëg, maanaam tax na ba amatul lu muy bëgg, rawatina nag lu muy moom, te ak desam ci moom mooy la sotti dëgg-dëggam ja ci mbóotam aji yéemey xereñuk jëfam ja moom Yàlla jàlla wa ala, ni ki mu ko waxe moom sunu sëriñ radiyallahu anhu, mu ne: "Xibtu anil akwaani bil mukawwini waxat maha bil Mustafa talawuni." Mu ne fàddu naa walis bindeef yi, maanaam génn naa ci bindeef yi, nekk ca ka bind, te mooy aji bind ja, dañal na sama melaw ci darajaay Mustafa. Waaw waaw, ngëneel yooyu xutbu ya ak ñennet ca wàlli yu ya ak ca siddiqoona ya, seen ngëneel dafay ëmb ngëneel lu nekk, te seeni xaal yàgg na noo nettali seen la ñuy wax ci lu dul ak yëg, ak seenu nettali xiiwal ya ñu di ko def ci ndigal lu jóge ci Yàlla taala. Waaye nag firnde yooyu taxaw ci ñoom wérewul ni firnde yooyu taxaw ci moom sunu sëriñ wére, doonte le nun ñoom ñépp la ñuy dëggal itam, ndax lëf loo xam ne firnde ay biram rek ñoo ko tax a baax, bokkul ak koo xam ne dafa taxaw moom ci jëmmi loola te matal fànnam ya yépp. Ndax Yàlla nee na: "Inna Allaha, niki Yàlla, laa yazlimu, du tooñ kenn, mithqaala darratin, lu toll ni aw sangaleeñ, wa in takku xasanatun, waaye du tere ku def lu baax nag, yudaa'ifha, dana ko ful moom Yàlla." Waxaat na it ne: Innaa ni ki nun Yàlla laa nudii'u du nu sànk ajral muslihiina yoolub ña di def lu baax. Noo ngi toll ci xatum 699. Borom téere ba tudd Alfathu wax na ca ci mbirum la sunu borom ma koy wax ne laa yastawil qaa'iduuna minal mu'miniina xayra uli darari, mu ne ña nga xam ne ñooy jekki bañ a dem jihaad te bokkuñu ci jullit ñi te bokkuñu ci ña am lor, ñooña du ñu yem ak ñay jihaad. Moom borom Alfathu mu ne ñoom dees leen a settee, maanaam dees leen a génne ca ñàkk a yemoo ga, ndax diggante ak yemoo ak ñàkk a yemoo dara doxu fa, maanaam dafa jublu ñoom du ñu bokk, waaye jubluwul ne du ñu tolloo tuyaaba. Wax na ba tey ne la mu jublu moo di seenu ñàkk a yemoo ca am ab yool, waaye jubluwul ci ëppalante ga, maanaam ful ga muy ful yool ba, ndax ful googa moom mi ngi aju ci jëf ja, maanaam ku jëf daal mooy am tuyaaba ba dee si ko ku fulal, waaye ki jëful moom du am sax tuyaaba, waxuma ak ful. Te loola moom jëf yu baax yépp ñoog jihaad ñoo ca bokk yem, foofu lay waxam yem, waaye dog nanu ca wax ja aslëf, gàttal nanu ko itam, waaye yaar yooyu yépp du ñu yàq dara ca maanaamam jublu. Ibnu Hajarin radiallahu anhu nag wax na ci aju ga fulug tuyaaba ja di aju ci ak jëf, mu ne la di xam le ne ful googa ci jëf ja lay aju, moo di tudd ga mu tudd moom Yàlla, mu tudd ña am lor ak ña di jihaat, ak tudd ga mu tudd ña amul pexe ci seen gannaaw, ndax ña am lor ku mel ni Ibnu Ummi Maktoomin ak Ibnu Jaxsin, ñoom dañoo nekkoon ak moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ca këru gàddaay ga muy Madinatul Munawwara, daan ko dimbali itam ca lañu man, ndax am na benn xare bu mu demoon moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Ibni Ummi Maktoomin la bàyyi ca Madina. Kon ñoom ña amee lor ñoo ëppalee ña amul pexe ci jëf ga ñu jëf lañu man ñoom ña am lor. Loola moo tax waxiin ya wuute ca fa ñu leen tudde ci téere bu tedd ba muy Alxuraan, mu wax ne xayra uli darari, ñi jekki te bokku ñi ak ña amee lor, nga xam ne dafa dàq seenu ñàkk yemoo, maanaam ña am lor ñoom boole wuleen ca ñu dul yem ak ñay dem jihaad. Mu daal di wax ne fa ulaayika asa Allahu an yaxfuwa anhum, mu ne ñooña nga xam ne dañoo amul pexe ci seenu ñàkk gàddaay, ñoom xëy na Yàlla dana leen jéggal. Kon la di dolliku ci jëf ya mooy yéene ju sell ja. Kon nag yéene ju sell ja ànd akuk jëf ëpp ga muy ëpp doole yéene ju àndul ak jëf. Loola moo tax mu bokk ci la gën a yëkkatiku ci jagley ña am tawfiix, ku mel ni sunu sëriñ radiallahu anhu. Ci lu demee ni lii nuy wax la lenn ci ñoom ñu baax ña wax ne Omar ibn Abdul Aziz moo gën a dëddu, maanaam moo gën a bàyyi àdduna Uwaysinil Xaraaniyu, ndax moom Omar àdduna daf ko dikkal ba noppi nag moom mu dëddu ko wan ko gannaaw. Moom mi Uwaysin nag moom àdduna daf ko bàyyi moom itam jéemu koo sàkku. Bokk na ca loola ba tey la nga xam ne moo wér ca addis ba jullit ñi di tawat fa yonent ne ko boroom alal ya daal yóbbu nañu tuyaaba ya bàyyi nu, ndax ñoom dañuy julli ni ñuy jullee, di woor ni ñuy woore, ba noppi nag di saraxe ci seen desiti alal. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax leen loo xam ne la di maanaam daal mooy danaa leen jox loo xam ne da ngeen leen ci jot, mooy ngeen di wax subhaanallahi 33 yoon, wax alhamdulillahi 33 yoon, wax allahu akbar 33 yoon wala 34. Loolu nag boroom alal ya dégg ko daal di koy def ñoom itam, ñoom ña tawatoon fa yonent ñu daal di dellu seeti fa moom sallallahu alayhi wa sallam wax ko loolu. Mu ne leen kon nag na ngeen xam ne loolu moom ngëneel loolu Yàlla la, ku ko soob la koy jox. Ci buntu boobu la lii seex bu tedd ba doomi Seyxi Sidiya lii mu waxoon ci sunu sëriñ ci buntu booba la bokk. Dafa waxoon moom Seyxu Sidi Seyxul Karim ibnu Seyxi Sidiya radiallahu anhu wa ardaahum anna ci ak xasida goo xam ne daf ko ca doon tagg moom sunu sëriñ, mu ne: Musaa miika innaalal muna kayfa yartaqi maraqiya man lam yax na misla qinaihi. Mu ne ku yemanteeg yow, kuy sutante ak yow, bu fekkoon ne am na la mu bëgg itam, kon mu xam ne Yàlla joxu ko koom mu mel ni mi mu la jox, kooka nan lay yéege ba àgg fa nga àgg, ba mu àgg ci di wax ci mujj xasida ga naan: wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subhihi wa mashaihi. Mu ne moom bu fekkee am na jenn ayib, kon la di ayibam moom sunu sëriñ radiallahu anhu mooy jaamu boroomam ak jariñ bindeef yi subaam ak ci ngoonam, maanaam amul jenn ayib. Moom sunu sëriñ radiallahu anhu daal moom mi ngi bokk ci kenn kenn jaamukat ya di wàkkiirlu dëgg, muy koo xam ne bindee su ko lu may ngirug jaamu rek, te sàkkooful ci moom it muy wërsëgal boppam ca fàggoom googa nga xam ne lu dagan la ci moom, ndax bu boobaa kon moom mook ñépp ñooy yem.
La am kay moo di des koo bind ngir muy jaamu ca jagle ga rekk, te kenn ku nekk des koy yombalal la tax bindees ko. Moom dafa tànn liggéeyal boroomam ci jaamu akuk cant ngir màggal ko ak wekk ko. Boroomam it jox ko àdduna mu di ko liggéeyal, te mu tàggatal ko ko jëme ko ci ay maslaam ba mu dikkal ko moom àdduna booleeg toroxteem. Moom it mu di ko wëlbati ci ndigal loolu boroomam ca fa mu tànn ak fa mu digle. Kon daal ak wàkkiirloo moom sunu sëriñ mooy daraja ja gën a kowe ci wàkkiirlu. Bu fekkee seetlu nga ci ay jeexitam moom sunu sëriñ, kon da nga koy fekk muy wëlbatiku ci daraja joj dëgëral ga ci kaw digg jegénub daraja ja gën a kowe ci maqaama moom wàkkiirlu. Mu doon kon ak melal ci ak dëgëral, waaye doonul ak melawoo ci yéegukaayu seefu ya, ndax yooya moom ñi ngi jéggi na leen ba jàll ca kàttan gog Yàlla, ba not na ci lefam. Ma seetlu ko moom sunu sëriñ ba mu nekkee ci biir rab yooyu dun booba, muy yoo xam ne dañuy fàdd, ak ca biir gaynde yooya nga xam ne ña ngay siiñ ci diggante Galwaa ak Maayomba, muy ci biir géejug lëndëm ya booba nga xam ne wurusu ngalam wa xong na ca curr ca kàmb ba tëgg ba. Maanaam booba daal mi ngi nekk ci digg nattu ba, nga gis ko muy wax jamono ba nga xamee ne ngëleen lu sedd lool, ngelawu xaal joj ngërëm la ci maqaama moom wàkkiirlu ma ngay upp ci kawam, te fekk booba kenn ca ña di jaay ak a jënd daf koy yërëm ba sàkku ci moom ne ko mu fekk ko këram ngir mu dimbali ko ci yenn ca yamu mënula ñàkk, te la ëpp ca la mu mënula ñàkk ca yooya jamono moo di jumtukaay yooyu bind lu mel ni këyit ak daa ak yamuy dimbandikoo ci ay jaamoom. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu nee na ba mu ma waxee loolu sama xol xaw naa bég. Ba nga xamee ne waxtu wa mu ma waxoon jot na nag, ma dal di jóg jëm këram. Ba ma ko daataan jege bu baax, ma dal di dégg kàddoom nga jëm kaw muy xuloo ak keneen ci aw waxaale. Ma dal di wàññiku di dellu ca sama mbaar ma nga xam ne dafa beru nit ña, topp tëbb gog wóolu gën ak dal di jaayu ci man. Ma dal di tàmbali di wéy di way ca saasa di wax naa: ala innani usni ala xayri mun'imi wala astaki lil xalqi min faqdi an'umi, faman sannani min qurbati saa tazallulin ila xayri muxnin waasiin fa huwa qad ami, lahu ashtaki duxfi wa faqri wa qurbati wa arju rujuci aajilan xayra mun'ami, shakawtu lahu ashi fa aska wa kaana lii bima faaqa sanni fa huwa akramu mukrimi. Yëgal ne man maa ngi tagg Yàlla ma nga xam ne mooy ngën ji kuy xéewal, te duma jàmbat mukk jëm ci mbindeef ngir ñàkk ay xéewal. Koo xam ne jort na ma may boroomu toroxlu jëm ci kenn ku dul Yàlla, ma di doylu loo te di ku yaatu ngir sama tumuranke. Ku yaakaar loolu day moom gumba na, maanaam xamul lu xew. Mu ne moom Yàlla rek laay tawat sama doyadi ak sama ñàkk ak sama tumuranke, te maa ngi yaakaar mu may ma sama dellu ci lu gaaw, booleeg may ngën ji ku ñu xéewalal. Moom sama boroom moom tawat naa ko sama lot, mu dal di faj sama tawat jooja, te nekkal na ma it ci loo xam ne kowe na sama njort, te moom daal moo gën a tedd kuy terle ku nekk. Koo xam ne xam na dara lu mu néew néew ca la di mos yooyu gaayu baax ya, ko xam loola du am sikk mukk ci ne wax ji xeeti réyal ak màggal mi ngi seebe ci mbuusi maanaam ya di jóge ca xolub koo xam ne Yàlla joj kese la, muy koo xam ne bindeef yépp rot nañu ci bëtam ba àgg fa ak suufe mën a yem, maanaam gisatul menn mbindeef ngir leerug màggug Yàlla, te dafa màndi ngir bett ga ko taaru baaxug boroomam bett moo ko màndal. Ndax la di firndey wàkkirlu moom mooy doyadal kudul Yàlla, maanaam ñàkk koo yaakaar ba noppi won ko gannaaw fàtte ko. Kon xaraf wu jëkk wa nga xam ne ca la tàmbalee moom dafay yëgle ñàkk gu sell ga nga xam ne kudul ka muy gis muy boroomam ñàkk na ko ci xolam. Maanaam araf woowu dafay xam le ne kudul boroomam doonul dara fa xolam. Doon teeg tur woowu Yàlla wii muy aji bind, dogon teeg ne woowu tur dafay tegtale maana mën a am gu mbindeef mën a am di jóge ci tur wu tedd wii ci ngëneel lu jóge ci moom, mu di ca xamle ak matam. Te jeexit moom dafay tegtale aji jeexital, te amuk aji jeexital itam dafay dal di def jeexit ci boppam muy lu mën a am. Doganteeg loolu kon xalaatu mbindeef du rot ci xolam ngirug jeexam. Kon ci ñoom ci barab bii, maanaam doganteeg la Yàlla tudd aji bind, te aji bind dafay tegtale mbindeef am na, kon xelam du xalaat sax mbindeef ngirug jeexam ci Yàlla. Loolu moo tax mu jiital xaraf wow dàq ngir bañ dee sa yaakaar ne am na foofu dara luy jeexital lu mu néew néew, muy loo xam ne dees na ci jëm ci jenn itte, mu daldi jañ def, mu daldi jañ defek loola, daldi reetaan itam ko koy def, daldi wax ne koo xam ne Sama tumuranke tax na mu jortu ma may toroxlul kenn ku dul sama boroom, ma may doylul it te di ku yaatu. Ku jortu loola day moom ku gumba la. Ba nga xamee ne mbóot moom amal ga, mbóot mooma nga xam ne des koo def ci jëmmam ji di melow nit, ba nga xamee ne mbóot mooma leeru Yàlla gu sell ga fu mu toll ma ngay fenk ci kawam, te wër na ko it ci wet gu nekk, te dàq na lëndëm ya ba ñu sori ko, ba fu mu toll rek mi ngi jàkkaarloog jëmmi kàttan goog Yàlla gu wéet ga ci lu man di doon, te xolam ba juumul ca la mu gis. Ba loola amee nag la daldi taxaw moom itam ca la nga xam ne war na ko, muy taxawal ak njaam jëme ko ca ka ko yeyoo, ak jox ko tagg wa ca na mu ko yelloo. Mu daldi saxalal boroomam la war ci moom, daldi melal boppam nag ca melo wa nga xam ne ca lees bind doomi aadama yépp, yemul sax ci ñoom rek, ca lees bind bindeef ya yépp, muy ak doyadi ak aajawoo ak loola nga xam ne des ko ko jagale moom ci ay balaa, ngir cofeel gog Yàlla ga jiitu ci moom, ngir ab cëram ca jaamu ga nga xam ne balaa lay doon bopp islaam ak waa islaam, cëram booba mën a agsi ci moom ngir mu mën a yeyoo ndono la. Mu daldi wax ne moom sama boroom, moom lay tawat sama doyadi ak sama ñàkk ak sama tumuranke, te maa ngi yaakaar mu may ma ak dellu ci lu gaaw, booleeg may ngën ji ku ñu xiiwalal. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ci bii barab daal doon na koo xam ne dëgër na ci wàkkiirlu ga gën a kawe, nga xam ne dafay jàkkaarloo ak mujj ga, te dafay wóolu itam daal bopp boroomam mi koy dimbali, muy Yàlla taala. Abo Taalibin wax na ci alxóot ne gaaya xejj ci Yàlla, am na ci ñoom koo xam ne dafay wàkkiirlu ci Yàlla ngir réyal ko ak màggal ko. Mu mel nanu ko indee woon ci mbiram sunu moom sunu sëriñ ci leenu weesu. Am na ci ñoom it koo xam ne dafay wàkkiirlu ci moom Yàlla ngir wóolu ab daalam, ngir muur mu woo, ngir moo waral ak dëggalam, nga xam ne dafay mel ni lañu ko dig jàpp na ko ci loxoom ba noppi, ndax moom Yàlla taala mooy wax ne: wa man awfa bi ahdihi minallaahi, ana kan moo gën a matal wëllëreem ci Yàlla? Maanaam amul kenn ku gën a matal Yàlla wëllëre. Mu waxaat ne innahu, naka moom Yàlla, kaana wa'duhu maatiyan, ab daalam doon na luy agsi. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu, gis nga dafa wax ne maa ngi tawat, mu tudde ko moom tawat ja ci xaraf woo mudaari'u, te moom mudaari'u nag dafay tegtale lu teew ak lu jublu si. Mu waxe ko noonu ngir mu mën a méngoo ak meloo jaam ba mook boroomam, te mooy ak aajawoo jëm ci moom Yàlla subhaanahu ci jamono ju nekk ak ci lu man di am. Wax na ko ba tey ngir mu saxal aw meloom, ngir la nga xam ne moom la boroomam jëfante ak moom ci ak wuyu man caa tegu, ndax tawat mbir jëm ci Yàlla taala moom dàqontewul akuk wàkkiirlu, dafa dàqontewul it akuk muñ. Yonent Yàlla Yaquba alayhi salaam mi ngi nii mooy wax ne innama asko basi wa husniya ilallaahi, mu ne sama naqar ak sama njàqare daal Yàlla rek laa koy tawat. Te moom ba tey moo waxoon ne innil xukmu illa lillaahi, mu ne atte ba daal Yàlla rek moo ko moom, alayhi tawakkaltu, ci moom Yàlla laa wakiirlu. Te waxaat na moom Yaqooba ne fa sabrun jamilun, maa ngi muñ muñ gu rafet. Yaakaar ja mu wax moom sunu sëriñ radiallahu anhu ci la mu waxoon ne wa arjo ruju'i, mu ne maa ngi yaakaar sama dellu. Yaakaar googa moo gën a yeyati ci ñàkk a dàqonte ak wàkkiirlu, ndax am na ba tey ci xise bopp Yaqooba muy wax ne asallahu an yaatiya bihim jamihan, mu ne xëy na Yàlla indi leen ñoom ñépp. Te baat bopp asa bi mu wax li muy tekki mooy ak yaakaar la am sax, moo di ne dafay làmboo ak dal jëm ci Yàlla ak dollikuk rafet njort ci moom. Te loolu moom doon na la dee si sàkku, ndax yonent wax na ca addis bu wér ba ne Yàlla wax na ne ana inda sànni abdi bii, mu ne maa ngi nekk fa njortal sama jaam ci man, maanaam sama jaam bi daal lu mu jort ci man loola lay gis. Yenn téere ya sax dolli nañu ca loola ne fal yasun maasaa, maanaam teg nañu ca la mu waxoon ne boo yeboo nag mu jort ci man lu ko soob, waaye loola rek lay gis. Dikk na ci addis bu wér ba tey ne laa yamatu ahadukum, kenn ci yéen bu mu faatu mukk, illaa wa huwa yuxsinu sànna bi rabbihi, lu dul bu moom mi ngi rafetal njortam ci boroomam. Loola moo tax ba da ngay gis yonent ya, rawaate na yonent ba di sangu bindeef yi, te mooy njiital ña di wàkkiirlu ñépp, sallallahu alayhi wa sallama, da nga koy gis mooy gën a bari ak ñaan ci nit ñi, te moo cay gën a bari ak toroxlu jëm ci boroomam bu tedd ba ci jamono joj xat ak njàqare. Te loolu dara waralu ko lu may ndollanal ak njaam, maanaam ëppale ga mu ëppale ñépp njaam nga yell ci moom ñeel boroomam bu kawe. Mu teg ca moom sunu sëriñ radiyallahu anhu wax ne moom sama boroom moom laa tawat sama lot, te daldi na ma koy fajal, te nekkal na ma it ci loo xam ne kawe na sama njort.
Te moom moo gën a tedd képp kuy terle. Jamono ya muy wax loolu kat, booba mi ngi nekk ci xatug dund ak xatug àdduna akuk ñàkk gu metti. Kon nag loola dara taxul mu wax ko lu dul nga xam ne dig ba ko Yàlla dig moog la ak si ñooyam fi moom, ak wan nga ko Yàlla taala won loola. Te ca jooja jamono moom Yàlla jox na ko loola nga xam ne moo doon yitteem diggam ak moom. Te loolu mooy moom Yàlla taala mu nekkal ko ci lu dul ak rekki ba fàww, booleeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, andi it ak téere bu tedd ba muy Alquran. Te loolu moom jox na junj na ko ci mujj xasida ga. Lu bokkul ak loolu nag muy wubbi ga mu ko jox gannaaw ba ak koomum dundu àdduna yooya, moom booba doonu lu muy bëgg, te xelam nekkul woon di xalaat ak am ko wala ak ñàkk ko, maanaam loola doonul lu mu bëgg ba xelam di ca dem. Kon falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin, am xel mënula xam la nga xam ne dencalees na leen ko ci seddu xol. Mu daldi tàmbali moom sunu sëriñ radiyallahu anhu di feeñal ak notam ga muy dëngool ci diine, mu not ko ci ak teddam ci boroomam, mu bàyyi ko ca meññetum wakiirloom ga ak aali joj gërëmam ga. Mu wax ne: Nahaa jaanibi man xarrahum kufruhum bihi fa anhum hamaani taaridan kulla mujrimi, lahu shukru minni raajiyan minhu matlabi bila kulfatin minni wa qad saala maxrami. Mu ne ña nga xam ne seen weddi ga ñu weddi sama boroom daf leen a wor, ñoom jëm ci woon nañu ci man, waaye moom sama boroom moo ma aar ba agsi wuñu ci man, boole kook dàq képp kuy tooñ. Moom dey moo moom cant gay jóge ci man, mu ma boole kook di yaakaar ci moom li may sàkku ci lu dul ab coono buy jóge ci man, te sama tiis tàggoo naag man. Te moom Yàlla taala wax na ne: wa man yatawakkal ala llaahi, koo xam ne wàkkirlu na ci Yàlla, fa huwa hasbuhu, kon moom Yàlla doy na ko. Te sunu sëriñ radiallahu anhu dafay tudd boroomam ci njekkam la mu jëf ngir mu sant ko ca, ndax ak tudd mooy jiitu ak cant. Yàlla taala wax ne: faskurooni, te tudd leen ma, askurkum, kon man it ma tudd leen, waskuroo lii, te ngeen sant ma. Moom sunu sëriñ radiallahu anhu moom du bàyyi di tudd boroomam mukk ci tudd ga, ci tudd la mu jëf ak ci tudd xiiwalam ya. Su ko defee mu di ko tagg ci xiiwal yooya, di jox ak cantam ca la di Yàlla ci moom Yàlla subhaanahu wa taala, te di ko ca tagg itam ca la mu yelloo moom Yàlla. La am moo di ne kéemaanug Yàlla dafay jëm ci xelum képp kuy xalaat noonu gi ñu ko noonu, te dara waralu ko lu may ak dogoom jëm ci boroomam ak jublu gu ko bindee fi jublu ngir bëgg gu ñu bëgg ci ngëneelam ak seenu xemmem ci jubam gu yëkkatigu googa nga xam ne mi ngi jóge ci leerug topp ak sunna. Kéemaanug Yàlla ba tey dafay jëm ci xelum kuy xalaat na mu defe moom Yàlla cofeelu ñépp ci moom ak kàttanam ga mu am ci aar islaam ak dëgëram ci ñi ko réere ci lu dul muy faale bakkanam wala alalam, ba ñu mujj daanu ñoom ñépp nangu mbiram te wéer ko ci kàttan ga am doole googa nga xam ne xel yi mënuñoo xam la di dëgg-dëggam muy jikko fa moom Yàlla tabaraka wa taala, ngir dëgëral ko akuk dëgëram ba tey ci liggéeyalu yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyam booba nga xam ne génne na ko ci waa këram ak i bokkam ngir rek mu jagoo ab ci ab liggéeyam rek ak dimbalik sunnaam sa moom yonent. Kon daal kiiraay la nga xam ne Yàlla tabaraka wa taala yiir na ko ko walis leen, maanaam kiiraayam la mu doxale diggam ak ñoom xar baax gu yéemu la, ba tax na mu di ko ca sant moom sunu sëriñ radiallahu anhu wa ardaahu anna ci daraja yonent sallallahu wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama amin. Noo ngi toll ci xëtum 722. Lii moo di bunt ba di juróom-ñetteel ak ba di juróom-ñeenteel, mi ngi jëm ci maqaama moom gërëm ak moom cofeel. Aboo Taalibin wax na ci alxóot ne gërëm Yàlla subhaanahu wa taala moom mi ngi bokk ci la gën a kawe ci maqaamaay wóolu Yàlla. Moom Yàlla taala wax na ne: hal jasaawul ihsaani, ndax ak rafetal am na ak pay, ilal ihsaanu, gu may ak rafetal rek? Ngir koo xam ne rafetal na ak gërëmam Yàlla, Yàlla dana ko fay ak gërëm ko moom. Moom Yàlla dafa tollale ngërëmal jaam bi ak ngërëmam rek, te loolu moom mooy dayob ak pay, te foofa la ak may mën a yem. Te loola moo di li mu wax moom Yàlla taala ne: radiyallahu anhum wa radu anhu, Yàlla gërëm na leen te ñoom it gërëm nañu ko, te Yàlla yëkkati na ngërëm la mu féete kaw jànnaatu àddinin, te moom kat mi ngi bokk ci aljana ya gën a kowe. Te noonu it la gënale moom Yàlla ak tudd Yàlla ci julli. Dafa wax moom Yàlla taala ne dikk na dig na ña ko xam ay aljana yoo xam ne yul ya dañuy daw ci seeni ron, wa masakina tayyibatan, ak dëkkuwaay yu teey, maanaam yu neex, fi jànnaati addinin, ca jànnaatu addinin, wa ridwaanu minallahi akbaru. Waaye nag ngërëm la jóge ci Yàlla moo gën a màgg loola lépp.
Noonu it la waxe moom Yàlla taala ne inna salaata, niki julli, tanha anil faxsaa'i wal munkari, dana tere lu ñaaw ak lu ñu sib. Wala sikrullahi akbaru, waaye tudd Yàlla kat moo gën a màgg. La di ak tudd Yàlla fa tudd kat ya dëgg moo di jàkkaarloo ak moom, te jàkkaarloo ak Yàlla ma dee si tudd ci biir julli ga, loola moo gën a màgg julli loola. Loola mooy genn anam ci yaari anam yi aaya ja di tegtale. Anam nga ca des moo di ne lu mu jublu mooy tudd ga Yàlla di tudd ab jaam moo gën a màgg tudd ga ko jaam bi di tudd moom Yàlla. Ku ñuy wax Abdullahi Saaji yu wax na ne am na ci mbindeefi Yàlla yi jaam ñoo xam ne ñoom dañuy rus ak muñ, ndax ñoom dañuy nangu fa dogalam ya amee, dañu koy nangu ak aku gërëm. Omar Ibnu Abdul Aziz moom nee na dem naa ba àgg ci dootuma bége lu dul ca la Yàlla dogal. Kon daal ñi di gërëm Yàlla asa wa jàlla ñoom rek ñoo di ña koy tudd moom Yàlla ca la mu sopp ak la mu gërëm. Kon nag gërëm la gën a rëy mooy doon payu gaaya koy tudd, tudd ga gën a rëy. Te loolu mooy kenn ci maanaaye li mu wax moom Yàlla ne koo xam ne tudd ga mu may tudd dafa dox diggam ak mu di ma ñaan, man danaa ko jox lu gën la may jox ña di ñaan. Te la mu jublu ci loolu mooy ci gërëm ko, ndax ña di ñaan ñoom dañu koy ñaan ngir seen bopp, moom it mu may leen ak njëggal. Ña di tudd nag ñoom dañu ko tudd, moo tax mu may leen ñu gërëm ko moom Yàlla asa wa jàlla. Loolu la indi ci alxóot. Ci lii mu wax moom Sayxu Abo Taalibin, ci la nu wone la di sababi gërëm Yàlla ak firndeem, mu jële ko ca ñu baax ña jiitu. Ci loolu nag la sunuy xol wëlbatikoo ci fàttaliku sëriñ booba di kuy tudd Yàlla ci ay waxam, te di tegtale Yàlla ci ay waxam ak ciy jëfam ak ciy biram, ca na ko Yàlla ma koy bëggee ak na ma ko gërëme. Te loolu moo di la nga xam ne moom la yonent ba ñu musal sunnaal def ko mu di yoon wu jëm ci Yàlla, te woowa rekk la Yàlla ma di aji gërëm, aji dëggu gërëmal jaamam ñu baax ña. Kon nag dara desul lu may dëppale meloy ña di gërëm fa mbooloo ma, maanaam na nga xam ne moom la mbooloom boroom xam-xam ya wax ne ku gërëm Yàlla noonu lay mel. Yooya melo moom la ñuy dëppale ak la nga xam ne ci la sunu sëriñ nekkoon ci ay yëngutoom ak i dalam ci tàbbikaay atte ak atte ba ak dogal ba, maanaam na mu daan def ci foofu xam ne dogalub Yàlla agsi na. Abo Taalibin wax na ci alxóot ne am na benn jaamukatub Yàlla boo xam ne jaamu na Yàlla jamono ju yàgg. Benn bés nag mu gént ñu ne ko diw, maanaam nit koo xam ne jigéen la juy sàmm, mooy sa àndandoo ca aljana. Mu dal di jóg di ko laajte ba gis ko, mu gane ko 3 fan. Bu guddee moom jaamukat bi dafay fanaanee julli, moom ndaw si moom dafay fanaanee nelaw. Bu bëccëgee moom jaamukat bi dafa yendoo koor, moom ndaw si mu yendoo lekk ak naan. Jaamukat bi ne ko waaw, naa moos amuloo leneen looy jëf lu baax lu bokkul ak lii may gis? Mu ne ko déedéet, li nga gis rekk de moom lay def. Waaja naan ko déedéet, seetluwaatal bu baax. Ba mujj moom ndaw sa mu ne ko am na seen njukko su nekk ci man, mooy bu ma nekkee ci aw tiis itam du tax mukk may mébét nekk ci bànneex, bu ma nekkee ci ak wéradi itam du tax mukk may mébét nekk ci ak wér, bu ma nekkee ci aw naaj itam du tax may mébét nekk ci ak ker. Maanaam lu Yàlla def ci man daal neex na ma. Nee na jaamukat ba dar boppam ne ko ndax lii mooy sës njukko? Waat naa ci Yàlla ne loolu kay jukko ju rëy la joo xam ne jaamukati Yàlla yépp kenn mënu ko cee am. Mu teg ca moom Abo Taalibin wax ne Abo Darda yi wax na ne njobbaxtoon loolu muñ ab àtte moo di gërëm dogal ba ba àgg ci tudd addis bay wax ne saa su Yàlla bëggee ab jaam dafa koy nattu, bu fekkee mu muñ na nattu ba mu tànn ko, bu fekkee dafa gërëm nattu ba nag, maanaam bu fekkee la Yàlla def neex na ko, kon Yàlla daf koy taamu. Gërëm Yàlla asawa jàlla ak yërëm bindeef yi ak setub xol ak laabiire jullit ñi ak tabuk bakkan, yooyu daal mooy maqaama moom lab daal ya ca siddiixoona ya ñuy ña di dëggal Yàlla bu wér. Ba mu àgg ci wax ne muñ àttee Yàlla moom mooy maqaama moom ña gëm Yàlla, waaye gërëm àttee nag moom mooy maqaama moom ña wóolu Yàlla. Ci loolu nag lanu lay wane seedey moomu maqaama ci sunu sëriñ ci yenn waxam ya nga xam ne waxi àll lañu, ngir nga mën a teewlu ci loolu seedey mbir yi ci lisaanul xaal ya, ndax moom lisaanul xaali te moo di la jëf ja di tegtale, moom moo gën a dëggu lisaanul maqaal te mooy la wax ja di tegtale. Su ko defee nag da nga gis seede sa mu taxaw ci maanaam di jóge ci wàqante ga. Moom sunu sëriñ dafa wax ne raditu anil mawla taala lasi rabba fuaadi wa axnaani fa akrim bihi rabba bihi qad xaniitul yawma abdan bi qurbihi xadiman dawaaman li lasi ixtaarahu xibba bihi qad xaniitul yawma abdan bi shikrihi wa anni yakuful aara wa naara wa sabba. Mu ne gërëm naa buur bu koy ba nga xam ne moo yar sama xol te mooy kama taxa doylu ci moy Mooy daal mooy moom daal mooy buur bu tedd, ci moom laa doylu tey boole koog doon ab jaamam ci jige gi ma ko jige, doon it surga buy liggéeyal ba faw kooka nga xam ne moom moo ko tànn def ko muy ab soppeem. Doylu naa ci moom tey moom rek, booleeg doon ab jaam bu koy jaamoo ci alxuraanam ji, te moom fegal na ma gàcce ak sawara ak gàcce. Seetlul meloo gi mu melowoo ci njaam nga ca maqaama ma muñ ci waxtu wa nga xam ne muñ raaf na ci moom, te ak gërëm atte ba moo di la ko wuutu, ndax moom balaa ba mu nekk ak atte bu tar bay dox ci moom ci woowa waxtu, loola lépp gisu ci lu may rafetu gisu boroomam ci moom, ngir nekk ga loola am ci moom, nekk ga mu nekk di sabab ci amuk xemmem téefam, te mooy gërëmal Yàlla ak sorilu lu dul Yàlla ak dog ya aju ci moom diggam ak bindeef yi, ngir mu génneel ko ab xolam ci lépp lu dul buur ba muy Yàlla. Te loola yaa ngi koy gis ci na mu melale kooka nga xam ne ci moom la wéer jëf jëf muy boroomam. Mu wax ne anil mawla, mu ne gërëm naa buur bu kawe ba nga xam ne yar na sama xol, dafa jàpp nattu ba ko Yàlla nattu mu doon luy fomp xomaagi xolam ba. Kon naka lay def ba du gërëm àtte bii, gannaaw boo xamee ne wóolu na ci ne faale ga ko boroomam faale moo ko waral, te sàkku naa desal ak jaamam ci nangu ga mu nangu àtte booba ak ci jagoo ga mu ko jagale ci moomeelam ga moom boroomam ba kowe, ak tànn ga mu ko tànn moom ngir boppam moom Yàlla asa wa jàlla. Aboo Taalibinil Makki wax na ci alxóot ne bokk na ci gërëm dogal bopp Yàlla mbégte moom xol ci lañu dogal ci mboolem bir ya, ak teeyu bakkan ak dalam, maanaam xol bu sedd te dal ci mbir mu man di doon, ak dalu xol ba ci fépp fu am tiit wala njàqare amee ci biri àdduna, ak doylu jaam bi ci lu am lu man di doon, ak mbégteem xol ma ci seddaleeg boroomam, ak bégam ci taxaw gu boroomam taxaw ci moom. Kon nag moom sunu sëriñ radiallahu anhu ak gërëmam ci aal ji mu nekk, muy aal joj fitna ak naqari dund ak sànku ak tumuranke, loolu ngërëm dara waralu ko lu may ak bég ci taxawuk boroomam, ci fas gu mu fas rafetuk lijjanteem ak matuk dogalam moom boroomam, ni ki ko Seyxu Aboo Taalibinil Makki yu waxe woon, muy lu jógee muy lu jigee ak lii. Moom sunu sëriñ radiallahu anhu gërëm na àtte ba boroomam àtte ci moom, ci ba muy wax ci gannaaw xëbbu way wii naan, mu ne gërëm naa buur bu kawe ba nga xam ne yar na sama xol, te mooy kama doylul cey moom, mooy buur ba tedd dëgg. Gis nga ko moom du gis lenn ci àtte yi boroomam dogal ci moom, du ca gis lenn lu may rafetuk lijjantik boroomam ga mu koy lijjantil, mu bokk ci meññentum ak gërëmam dogal bopp Yàlla. Ngelaw su nooy sa ak xet gu neex nag wupp na ci moom, jóge ci jigéeg boroomam, mu daldi doylu ci moom boroomam ca fa mu waxe ne wa axnaani fa akrim bihi rabba, mu ne mooma doylul te mooy buur ba tedd, boroomam daf koo doylul, moom it mu daldi doylu ci moom, daldi bég it ci loola, daldi tagg boroomam ci la mu wax ne fa akrim bihi rabba, cey moom daal mooy buur ba tedd dëgg. Mu daldi tàmbali ci saasa wala aal ji moo tàmbali jëm ca yeesal liggéey ba ngir wupp ga ngelaw su nooy ko bànneexam, muy doon liggéey boo xam ne dafay neex fa ka koy jëf te dafa cay bànneexoo, muy doon boo xam ne coono du ca am benn jeexit, ak ragal wala ak xemmem itam naka noonu duñu ca am jeexit. La am daal moo di ne moom liggéey ba ak réyal ak màggal ak mbégte ak xol bu sedd lay doon. Mu daal di wax ne bihi xat xanitul yawma, mu ne ci moom buur boobu laa doylu naka tey, te doon it ab jaam ci moom, tey doon surga buy liggéeyal ka nga xam ne tànn na ko def ko mu di ab soppeem, ma di ko liggéeyal ba fàww. Loola mooy dëgg-dëggi gërëmuk jaam bi la nga xam ne ci lees ko saxal, maanaam la Yàlla dogal ci moom muy aw tiis wala mbégte, te mooy matalal maqaama ma la mu yelloo ci jëfi xam-xam ba ci waxtoom wa, booleeg di muñ tey sant te di doylu ci wërsëgam. Dafay sant ci aal ja mu nekk ngir ak xamam la mu doylu ci moom lan la, te gërëm na ak tànn moom Yàlla taala ci la mu wëlbati mu jëm feneen ak la mu téye mu bañ a agsi ci moom ci ay desit. Moom sunu sëriñ mu dal di dellusi ca bakkan ba, dal di koy jàjj ngir mu sori taxawaayub di gis jeexitam moom bakkan ci menn mbir. Xatum 735 ci xaajum ñaareel bi. Kon loola dal dina cay dàqe ak naw boppam ak rëy. La mu ko jàjje moom bakkan ba moo di la mu wax ne abdan lahu bihi, mooy doon ab jaamam ci moom, ndax ab jaam moom amul lenn lu muy lijjanti mook boroomam ci la di la mënta la mu tànn muy coobareem moom Yàlla taala, ndax moom Yàlla asa wa jàlla dafay soppaxniku ci nguuram nga te amul kenn kuy gaaral wala kuy diingat àtteem ba. Moom moo moom bindeef yi ak mbir ma.
Kon daal lay war jaam bi mooy gërëm lépp loo xam ne am na ci dogal ya, ndax moom jaam bi ci boppam moomeelu ka amal dogal ya rekk la, muy Yàlla. La mu wax moom sunu sëriñ ne abdan, ma di ab jaam, loola dafa cay dal di génne jeexiti ku dul Yàlla ci soppaxndiku ga. Mu teg ca ne bihi, ci moom Yàlla. Kon loola dafa la cay won ne doontele moom mi ngi nekk ci biir ci mbir ya ñu gërëm ci moom Yàlla taala, kon itam terewul ne mbooleem yooyu yépp amul lenn lu mu cay jëf, du pexeem, du kàttanam. La am kay moo di ne Yàlla ma di koy jëf te di kay tànn, moo koy jëfloo te moo ko may tawfiix, te moo di ka di yayoo ci moom aw tagg ak jaamu. Te moom sunu sëriñ radiyallahu anhu dafa lay won ca loola ne moom Yàlla moo di kay amal sabab ya, te am na coobare ju mat sëkk joj lu ko neex mu def ci bindeefam yi, te ci loolu la tànne sangu bindeef yi mu doon ab tegtal ci moom, tey doon it sabab ci gindi bindeef yi jëme leen ci xamuk la dee si la di seeni warteef wa jëm ci moom Yàlla taala. Mu daal di wax ne xadiman dawaaman li la ci xtaarahu xibbaa, mu ne te mooy doon it surga buy liggéeyal ka nga xam ne moom la tànn mu di ab soppeem, mu di ko liggéeyal ba faw, moom sunu sëriñ radiallahu anhu, ngir kaweg ak xamam boroomam ak matuk ay tegginam ci ak jëfanteem ak boroomam. Loola tax na ba du yàq ci mbir menn maqaama ca maqaamay maqaamaam ya wala jenn àll ci xaalam ya, du ci yàq benn teggin ci teggiini taxawaayi kiiraay la muy taxaw ca gannaaw saatir su ma talal moom Yàlla, sa mu tàllal moom Yàlla, mu dox diggante aji bind ja ak bindeef yi. Te moom saatir soosa mooy wasila wi gën a màgg wi nekk diggante Yàlla ak bindeef yi, mu yonent sallallahu alayhi wa sallama, te di liggéeyal ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallama moo di gëm gu ak gëm ko ak topp leer ga nga xam ne des ko wàcc mu ànd ak moom ci wommatam ak ku jubalam ak ku laabiiram. Mu daal di wax ne doylu naa ci moom tey jii booleeg di ab jaam bu koy jaamu ci alxuraanam ji, te moom dana ma fegal gàcce ak sawara ak gàcce. Kon moom dafa tudd ne ak doyloom akuk jaamam yépp mi ngi koy def ngir topp leer ga, te leer ga mooy alxuraan, te xam le na ne moom fegalees na ko gàcce ak sawara ak gàcce ci moom alxuraan. Kon moom dootul mettit lu ci lenn, te lenn dootu ko jàqloo gannaaw ak jàkkaarloom ak boroomam. Te loola mi ngi am fa nga xam ne boroom moomu maqaama dafay jaamu Yàlla ngir màggal ko ak ngir réyal ko ak ngir ne moom daal moo di ko yeyoo jaamu ngir teddug jëmmam, waaye du ngir ragal ab tëkkoom, du it ngir xemmem ab daalam. Gannaaw loola mu waxaat moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ci wóoru lu leeñu jiitu woon wala ak melowoo loola, mu ne nabastu laqaa, sànni naa neen ya ngir Yàlla, fas yéene doon jaam bopp Yàlla, booleeg di jàng alxuraan ju bari ay xikam, muy loo xam ne aar na noon ya walis sama wet. Urattiluhu maa dumtu hayyan, danaa koy jàng li feeg maa ngi dund te di doylu ci moom, te ci moom laay dàq Iblis saa su jëm see ci man. Ilayhi iltijaa'i, ci moom Yàlla laa wéeru, te moom kuy doylul la te ku yaatu la, moo moom nguur ga ba noppi moom cant ga, te mbir ma mat na sëkk. Dafa wax ne ilayhi iltijaa'i, sama wéeru ci moom la jëm, ci bàyyi ga mu bàyyi mbir ma ak moom Yàlla, akuk joyalam mbir ma ci moom, mu bokk ci meññentum xamam gu kowe ga mu xam boroomam, xam googa nga xam ne dana feeñ ci li mu wax ne wa huwa muxnin wa waasi'un, mu ne moom kuy doylu la te ku yaatu la itam, te moo moom nguur ga. Loola nga xam ne mooy aadaam, muy bees ga muy yees ga muy yees ci dëgër ga saa su boroomam yeesale ci moom genn soppax ndiku. Waaye ba loolu amul kon kat moom mësula tàggoog di wéeru ci moom boroomam ci biram ya yépp. Sama baay Ibrahima Faati Mbàkke nettali na ma ne keroog bés ba sayxul waalidi, muy bàyyib sunu sëriñ di sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke, keroog ba mu faatoo ba ñu yóbbu ko ca armeel yooyu deqale, te fekk booba yónnee nañu ca sëriñ Mouhamadou Mar Sill, muy aalim ju bari xam-xam, mu jóge tey ba Dakar, ndax moom dafa doon moroomante ak sëriñ bii faatu ca ba ñuy jàng, te moo doon moroomam it ci jàngale. Ñu wooyi ko ngir mu jullee ko ngir xaritoo goog islaam gu doxoon seen diggante te saxoon na ba keroog ba muy faatu di jot. Moom Seex Ibrahima Faati Mbàkke nee na ba nga xamee ne noppi nanu ci mbiri néew ba gannaaw bu nu ko dencee, sëriñ Mouhamadou Mar Sill dafa woo suñ sëriñ mii nga xam ne mooy door a ñàkk bàyyi ci yooyu jamono, mu woo ko fi kanam aw mbooloo. Sëriñ bi daal di koy wuyu, mu tàmbali di ko dénk tey dalal xelam ci di ko xamal ne moom ak mboolem ñi demee ni moom, ñoom ñëpp danañu ko féete fa ko baayam féete woon. Sunu sëriñ daal di koy tontu ne ko ndimbal daal moom fa Yàlla rekk lay jóge, te jaam boo xam ne wàkkiirlu na ci moom Yàlla faaw mu am ndimbal bu soobee Yàlla. Loolu tontu lu gaaw nag te jóge ci koo xam ne moo ëpp ay teggin ci nit ñi te gën cee nooy, dafay niru lu ñagas.
Waaye ana nu muy def ba ñàkk koo tontu loola, te fekk na booba moom xam Yàlla, xam gog wóolu, xam googa nga xam ne moom ak jàkkaarloo ñoo yem fi moom, xam googa dafa ko muur ngir màggu boroomam aku xamam ne moom boroomam moo di ka yor bir ya yépp, moom rek, amul kenn ku mu koy bokkal. Kon nan lay ñàkk a tudd loolu di lu nekk ci xolam, gannaaw boo xamee ne aal jooja dafa ko not ci bett ngir koweg ak wéetalam Yàlla? Moom sunu sëriñ radiallahu anhu daal ak wéeroom ci Yàlla, gannaaw ak dëgëram ak gërëmam, wéeroom ga wéeru gu néew a am la, muy goo xam ne mi ngi jóge ci wàkkiirlu ga ci maqaamay wóolu ga yépp. Wàkkiirlu googa moo ko may ngërëmug la mu àtte moom Yàlla, ndax moom sunu sëriñ mi ngi wax naan: wa huwa muxnin wa waasixun, mu ne moom Yàlla moo di kuy doylul te kuy yaatu la, te moo moom nguur ga ak cant ga. Mu teg ca wax ne wal xaalu xat sabba, mu ne te mbir ma mat na sëkk, muy loo xam ne dafay tegtale ne moom daal gisul bir ya ak bindeef yi lu may bu dañuy nekk ci loxol ka leen di doxal ñoom ñaar, te moo di ka leen ni ka leen moom. Ndax sàbba ji mu wax mook tàmma ji di fir ni mat na ñoo tolloo baat bu bokk maanaa. Kon nag ana lan mooy xew gannaaw boo xamee ne moom Yàlla moo di ka doylu ci boppam te di doylul ku ko soob, te mooy aji yaatu ja nga xam ne yërmande moo ëpp lépp, te mooy buur ba làmboo rëy gog nguur ga ànd ak sellal gu mat sëkk? Ndax alhamdu muy xeeti cant yi yépp kenn du ko yelloo lu may ka nga xam ne moo moom sellal yépp ak tagg wa gën a kowe. Kon daal la am moo di ne dafay war ci jaam bu nekk muy gërëm àtteem ya muy àtte ci nguuram gi ak di bëgge ci moom ngir matam gu rafet ga. Mu tàmbali nag di taxawal seede ya, seedey xaal ya ak seedey xew-xew ya, di seede ak dëggoom, mu doon ak mos gu dëggu, waaye doonul ak sopp akuk dëggal rekk yem ca. Mu daal di wax ne: xarajtu bi fadlillaahi, mu ne ci ngëneel loolu Yàlla laa génne ci neen ya yépp, te ci moom ba tey laa teqalikoog sama lijjanti sama bopp ci jañ ak ñoddi. Raditu bihi rabban, moom daal laa gërëm, mooy buur ba bu tedd te di buy teral, moom moo ma fegal noon ya ak ay géej ga ak sawara ak perte ga. Seedes aal ju mel ni aal jii, soosa seede moom du taxaw ak boroomam lu may ci taxawaayu gërëm lu Yàlla dogal ak wettili ko ci moom, gannaaw rafetu wàkkiirloom ga ci moom Yàlla, yaakaarloom ga ak sellam ga ak roy ak rëyu nguuram ga ak màggam. Mu gis loola muy la féete ko lépp lu dul moom. Moom sunu sëriñ radiallahu anhu bu wéeroo ci moom Yàlla itam dafay wéeru ci moom, boole xam ne leneen lu dul nguuram gi nekku fi, maanaam li fi nekk rek ak moomee la ma. Te jaam bi itam wër la am menn mbir ci moom lu may gërëm la muy def, rawaatina sax ak muy muñ ca suufu loola nga xam ne mooy la dogal ya amal. Maanaam jaam bi li war ci moom moo di lay lu Yàlla dogal loola neex fi moom mu gërëm ko, warul sax di ko muñ, ndax muñ ci lu naqari lees koy def. Te dafay war ci moom it muy sant ci xiiwal ga mu ko xiiwal, ca xam ga mu xam ak màggam moom Yàlla ak wéyu coobareem ci biir yi yépp, te dee su ko laaj la muy jëf. Kon nag gannaaw moom sunu sëriñ dee sa jëfante ak moom ci karaama yi, muy ak dëgëral akuk sàmm akuk dimbali, yooyu yépp doon lu teew lu dee si gis ak bët. Kon naka la aal yooyu cofeel ga di ñàkkee baagante ci moom ci maqaama moom gërëmam ga? Te moom mooy jaam ba nga xam ne dafay gërëm fa barab ya deesaa muñ li feek nattu ba mi ngi nekk ci moom, te dafay sant ca loola nga xam ne dees ko daan muñ ngir dafay tiis ca ka mu dal, moom dafa koy neex ba mu di ca sant. Tàmbali nag di wettali ku jëm ci moom Yàlla taala, te di nettali xiiwalam ya mu ko xiiwalal, mu di ko nettali ngiruk sant akuk gërëm akuk cofeel. Mu daal di wax ne: jasaa yi alal mawlaa bi raddi, sama pay ci delloo ga mu delloo yéefar ya nga xam ne woroomi fen lañu, sama pay ci loolu buur ba la war muy Yàlla, te ñoom yéefar yooya jëmale nañu ci man alal, mu di ak rékki ci ak tàggatam moom Yàlla gu mu leen tàggat ba sañu ñoo bañ, te ku sañ te bañ nangu. Kon noo ngi toll ci xëtum 747. Lii nag moo di mottali téere bi, mi ngi jëm ci seede yi nga xam ne boroom xam-xam yu mag ya ak ña di ay kilifa ca ulamaa ya ak wàlli yu ya ak sëriñ si seede nañu ko. Sunu sëriñ ku ñuy wax Seexu Muhammad ibnu Ahay Midin nettali na ma, man Sëriñ Basiru, ne mas naa waxtaan benn bés ak sëriñam, muy kooka nga xam ne mooy ko ëpp xam-xam ci Bani Daymaan. La am sax moo di ne moom moo ëpp xam-xam ca gànnaar gépp, muy Seexu Muhammad Amidum nu Mahnat Baaba. Nee na ñuy waxtaan ci mbirum sunu sëriñ radiallahu anhu ak mat ak ngëneelam. Nee na Seex Amidun moomu ne ko: sëriñ bii daal moom ngëneel yi ak jikko ya dee ci sant yépp mat nañu ci moom, ngir taxaw ga mu taxaw ci yaar yi, muy dëgg-dëggi dëddu àdduna ak dëgg-dëgg sax ci jub, Te yooyu yaar ci seeni suuf la mbooleem melo ya di rékki lu baaxul ak melo ya di saxal lu baax, muy ya nga xam ne dees a sàkk ku leen matal ci seen anam ya yépp, yooyu ci seen suuf lañu nekk. Man Sëriñ Basiiru nag ma wax ne lii mu wax daal seedes dëgg la soo xam ne boroom waxu ko ngir bànneexu, waxu ko it ngir ñàkk a xam. Sunu mbokk muy ku bari xam-xam, ñu di ko wax Abdul Xaadiril Kum lay liiw, te moom dafa nekkoon ak Seyxu Baaba Ibnu Hamdin, te am na fa moom wàccukaay bu mag aku xejj. Moom Abdul Xaadir moomu nettali na ma, man Sëriñ Basiru, ne dafa masa laaj Seyxu Baaba moomu benn bés, mu laaj ko siyaare sunu sëriñ ak lan mooy mbiram. Nee na mu wax ma moom Seyxu Baaba ne mbiram day xam naa ci yetti yëf, mooy xam naa ne aalim la, boroomi teggin la, wàlliyu la itam. Li tax mu ne aalim la mooy dama wax ak moom te gis ne moom daal du moy mukk la di jub ga ci barab ya nga xam ne njuumte yu bari dafa fay am ci ulamaaw ya. Ak nekkam di wàllu yi nag moom dafa am ay tegtal yu wér fi man, waaye la gën a yéeme ci moom daal mooy tegginam yooya nga xam ne moom amatul ci nitu jamono jii ñu nekk. Ci maanaam loolu mu wax ci la kenn ci kilifa yi alawi yiin ya waxe woon ci moom sunu sëriñ, te kooka mooy Seexu Muhammad Ibnu Badin, muy waaju xam Yàlla te di ku yëkkatiku te di ku ñu gërëm fa mbooloo ma mépp, muy kilifa yi ak ña leen di topp. Kooka nga xam ne bokk na ci seere yu baax ya mu daan jëf, bokk na ci moom mësula bàyyi mukk di julli dogam ba mu daan julli ci guddi gu nekk, mësula bàyyi di ko julli ci subhu bopp Alxuraan. Maanaam bu ñu séddalee Alxuraan juróom-ñaari xaaj, guddi gu ne ab xaaj lay jàng ci naafila ga mu cay def. Te loolu ci ngay seet li ma waxul ci yamu daan def. Moom nag dafa wax ne wilaaya goog Seexu Ahmadu Bamba wérale na ko ak seedey, maanaam ak nekkam di wàlliyu, wane na ca seede yu wér. Te lu mel noonu it la doomi baayam bu ndaw wax, te kooka mooy imaami ulamaa ya ci jamonoom, muy ku sàmm, ku maandu, ku xam fiq ak hadiis, muy kooka nga xam ne kéemaani ak sàmmoom ca lees daan misaal ca ba muy dund ak ba mu faatoo, muy Muhammadul Muxtaar. Moom dafa wax ne wilaaya goog Seexu Ahmadu Bamba ya di lëkkaloog ay biram seede nañu ko ba àgg na ci wàccuwaayu lu mënee sa dogu. Imaam ja di boroom ak fathu, muy Muhammadu Fall Ibnu Baaba, moom mi nga xam ne moo mujj faatu ci ñoom, moom mook sunu sëriñ ñoo bokk menn at. Moom daan na def bu ñu tuddee kenn fi moom ci waa jamonoom di wax ne kooka wàllu yi la, moom daf daan wax ne: man dey du ma seede wilaaya goog kenn lu may wilaaya goog Cheikh Ahmadou Bamba, moom mi nga xam ne gis naa kilifa yu maandu ya nga xam ne xam nañu ko, ñu dogu ci wéru ak nekkam di wàlliyu, ku mel ni Ahmad Ibnu Badin ak Seyxu Ahmad ak Muhammadul Muxtaar. Yàlla na leen Yàlla fay aw yiw. Ñoom dey kilifa yi ak laa biir lañu yoo xam ne nekk ga ñu nekk di ay njiit gumbaalu leen ba mu tere ñuy wax la di dëgg. Te ñoom kat amoon nañu neneen nu ñu mën a def nu dul di tudd lii ci seeni làmmeñ, ndax ñoom ay ulamaaw yu baax lañu, ñu ragal Yàlla lañu, ay kilifa lañu, te doon nañu it ay njiit yu deesi ruus, yu deesi roy ci seeni bokk. Boroomi fiq lañu yoo xam ne seenu wubbe, maanaam seenu atte, ca la seen waa jamono daa dellu. Te togg nañu itam, maanaam jàpp nañu ca wird woo xam ne mi ngi bokk ci wird ya gën a màgg ay tàbbiwaay, waaye loola lépp muurul seeni xol, gumbaalul itam seeni xel. Yàlla na leen Yàlla fay aw yiw te wattu leen ci seen ñoñ ak seeni doom ak ci seeni nit ca gannaaw ba ñu fa jógee. Allahuma amin. La nga xam ne moo doxoon digganteem ak mbokkum diineem ya nga xam, ak bokki diineem ya nga xam ne ñoo bokkoon jamono ak ña ko ca mag, ñoom fekke nañu ak feeñam moom sunu sëriñ, te xamante woon ak moom te ndawam, ba ñu gisoon ci moom ca joojee jamono ay biir yoo xam ne dees na ca xame ak nara yéemeem. Te bokk na ca ñooña alim ju mag da nga xam ne mboolem waa jamonoom moo ca rawoon ci naxwu ak aroot ak bayaan, boole kook fiq bu rafet boo xam ne dana ca gise dëgg-dëgg yu làqu ya. Kooka moo di Xaadima Jaxate Kala mi doon xaadi Kajoor te di ka fa doon jàngale. Moom digganteem ak sunu sëriñ ak bokk aku jote dafa doxoon seen diggante, ngir la nekkoon digganteem ak Sëriñ Moor mi doon bàyyi sunu sëriñ ci ànd ak ku topponte, te yaayam moom ma Jaxate mooy bàjjanub Sëriñ Moor. Moom Xaadim moomu nag dafa bokkoon ci gëstukat yu siiw ya, bokkoon it ci ulamaaw yu mat ya. Sunu sëriñ mas naa jàng ci moom, waaye moom it ca jooja jamono la ko daloon di bëgg lool te di yaakaar ci moom xam-xami gaay yu baax ya, ngir néewu ñu mel ni moom ci kaw suuf, ngir la mu gis ci moom Ci dëddug àdduna akuk sàmm akuk jaamoom ak wommat ga mu wommat nit ñi jëme leen ci seen boroom akuk wattandikoom lépp lu leerul ak lépp lu jëm ci wàllu buur yi. La mu ko jëkk a seetloo ca la ma dégg daal mooy daf ko bind bataaxel boo xam ne bindu ca dara lu may benn baat muy irkan, maanaam jengal, ngir la mu seetlu ci moom sunu sëriñ ci ñagasam ci buur yi ak dëdduloo ga muy dëdduloo nit ñi lañu yor ñoom buur yi ak néewug alalam, ngir tarug wattandikoom lépp loo xam ne ak daganam wóoru ko, akuk taram ci lépp loo xam ne buur yi am nañu ci aw yoon. Mu bind ko loola di ko yedd, yedd gu ànd aku ragal te làmboo itam ak seetlu. Ba sunu sëriñ jotee ca bataaxal ba la daldi xam la mu namm ci ay firnde yu mu xame ci moom ak ci ñeneen ca sàkku ga ñuy sàkku ci moom mu jàng jëm ci maslante ak àdduna ak jaxasoog waa àdduna ngir mën a jariñoo yi fi dagan, dimbandikoo ko ci topp Yàlla. Te loolu yi nga xam ne moom la ma jaxate wax dëgg la, waaye ci àqi ka koy gise noonu. Waaye gaay Yàlla ya nga xam ne dañuy seetlu seen bakkan tey sàmm wante ak seen boroom, ñoom mbir ma du mën a demee noonu fa ñoom. Ba tax na sunu sëriñ mii nga xam ne mas naa nekk di jàng ci moom ay jamono yenn xam-xam, moom ma jaxate moomu ndongoom lii di sunu sëriñ dafa daal di bind tontu ko ci bayit yi muy wax na xaaloo te firi woon nañu bayit yooyu. Mu ne ñi ngi ma naan jàngal jëm ci wunti wuur yi, boo ko defee da nga am may alal yu lay jariñ waxtu wu nekk. Waaye man ma ne leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko, te bëgguma lu dul xam-xam ak diine rek, te it yaakaaruma kenn, ragaluma it kenn ku dul sama boroom, ndax moom rek moo may jariñ te moo may aar. Mu ne lu tax may bàyyee samay biir gaa yoo xam ne tële nañu ci seen biri bopp ne miskin ya tëlee ci seeni biir, wala naka la bëgg poñetum àdduna di ma xiire ci may dëkk ak ñoo xam ne seeni kër mooy tooli seytaane yi. Man daal saa su ma amee njàqare wala ma am aajo, damay daal di ñaan borom aras rek, duma ko weesu, te moom mooy aji dimbalee ji nga xam ne dara tewu ko, te mooy amal lu ko soob ci dama ko bëggee. Moom day bu bëggee mbir gaaw, loola dafay daal di gaaw, waaye bu bëggee mu yeex itam dafay daal di yeex ba ca waxtu wa mu ko bëggee. Kon nag yow mi may yedd, defal ndànk, bàyyi maa yedd, ndax man ñàkk gi ma ñàkk àdduna du lu ma naqari. Bu fekkee ne wan gannaaw seen koomum àdduna mii mooy sama sikk, kon dey loolu moom sikk su baax la, sikk la soo xam ne du ma rusloo ba mukk. Ba nga xamee ne ma jaxate gis na bayit yi, ay moroomam it gise ko noonu, lañu daldi xame ci moom sëriñ bi ak dëgër ci suubu yoonu gaa yu baax ya akuk feeñalam ci lu bir ca la nekk ci biiram. Te loolu moo di la deesi gise ci moom, yaakaarul ab xarit, ragalul am noon. Te loolu mooy la mu wax bu wér gannaaw bu ko àdduna nangulee. Ba tax na gaa ya xam Yàlla dañu ko daldi bëgg lool, naafiq ya daldi koy ragal, yéefar ya di ko wattandiku, jullit ñi daldi jëm jàmmook moom, gaa ya seeni xol leer daldi tàmbali di jokkoo ak moom te di sàkku ci moom ndolleen. Ña nga xam ne ñooy boroom xam-xam yooyu kaw yi tàmbali di gëstuwante ak moom, waaye dañuy daldi gis ci moom xam-xam bu sell bu mat sëkk ak maandu gu dara desut ak sàmm gu wóor akuk jubbantee akuk yar ak sax ci ak jaamu, muy ay biir yoo xam ne deesu ko gis mukk ci kudul koo xam ne dees koo jox kàttan ga jóge ci Yàlla. Ba loola amee lañu daldi nangu mbiram, nangu it ne yoon wi mu jaar yoon wu jubla. Moom mi ma jaxate ak li muy bari bari xam-xam booleeg màggaayam nga, terewul nekkoon na di ku muus. Am na ay bir yu bari yu xew digganteem ak sunu sëriñ radiyallahu anhu. Bokk na ci bir yooya ne moom ma jaxate daana def saa su sëriñ bi dikkee fa moom di ko siyaare si, dafay jàkkaarloo ak moom, tàllal ko loxo. Bu ko sëriñ bi wutsee, mu jëmee loxoom ci wetu ndeyjooram. Bu jëmee foofa, mu jaaxaan tàllal ko loxo ba fa féeteeg gannaawam. Bu jëmee foofa, mu jëmee ko ca wetu càmmoyam. Su ko defee ba mu ëgsi waat ca kanamam, mu door koo jox loxo, fekk wër na ko ci wàll yépp. Te loola jubluwu ca dara lu dul bëgg a tàbbi ci daayirab sëriñ bi ci baatin. Su ko defee mu nekk ci aarukaay bu wóor ngir barkeb tànkam yu tedd yi nga xam ne wër nañu ko ba daj. Bokk na ci ba tey ne moom ma jaxate daana fexe lu bari bay génn ci sëriñ bi ay masala yu jafe ci lu dul mu di ko ko laaj, xanaa da koy junj rekk, niki mu sàkkoo woon a xam dëgg-dëgg yooyu yoonu sóobu jëm ci Yàlla, mu sàkk koo xame ci làmmeñu sëriñ bi ak ci xalimaam, daldi koy yónnee wenn bayit woo xam ne dafa cay jooy di ca melal gaay ya nga xam ne asamaan ak suuf danañu leen jooy, ndax loola noo ngi ko xame ci la sunu boroom wax ci Alxuraan ne nitu Firawna ba mu leen alagee, suuf jooyu leen, asamaaw jooyu leen, te booba da leen di ŋàññ. Kon nu dégg ci ne am na ñoo xam ne asamaaw ak suuf daañu leen jooy. Moom ma jaxate nag Mu bëgg sëriñ bi leeralal ko melow gaay ya nga xam ne ñoom la asamaaw ak suuf di jooy. Mu daal di bind bayit wii yónnee ko ko di wax ne xuqal bu kaawu, jooy war na ci ay sang yu faatu yoo xam ne asamaaw ak suuf ñi ngi leen di jooy saa su nekk. Bi nga xam boole koog ay jubbante ak defar ay jukko ba xasida ga àgg, te doon xasida gu gudd goo xam ne daanaka mat na 100 bayit, muy xasida goo xam ne mën naa wotu mbooleem téere yi jàngale yoonu tasawuf, bàyyiwul lenn loo xam ne warees na koo xam ci yoon wi lu may bu andi na ko ci xasida googa. Kon xasida googa ne ab dax mel ci am soow, noonu la mel ci yoonu tasawuf, te mooy yóbbalub ku Yàlla may tawfiix. Ba mu sottee, mu daldi ko yónnee Ma Jaxate mook ñu jëm ci Yàlla ñépp. Waaye dégg naa ne moom Ma Jaxate, ba mu gisee xasida ga, ku jàng xasida googa, mas na ko yónnee genn xasida. Booba nag xamagul dëgg-dëgg mbirum sëriñ bi. Mu yónni ko xasida goo xam ne daf caa wax ay kaf di yedd as ndawam ci wan gannaaw gu mu ko wan gannaaw, te di ko fàttali moom ndaw soosa na mu bëggoon a jokkoo ak moom, moom Ma Jaxate, ba mu doonagul mag ba jaawagul. Waaye ba mu màggatee rek, mu daldi génn ca cofeel ga mu amoon ci moom, ndax am na pexem jàpp ci leneen. Te loolu la mu ca jublu woon, moom Ma Jaxate, mooy gaaral sunu sëriñ, xaw koo yedd daal ci diir bu yàgg ba mu ko mën a muñ, ngir yittewoo gi mu yittewoo jaamu Yàlla rek ak bàyyi ga mu bàyyi lépp jëm rek ci Yàlla. Kon déglul ma andi la lëf ci xasida ga, te moom kat xasida gu rafet la te doy waar te neex itam lool. Daaneelam yépp itam ci làmmiñu wolof la ko def, lu dul daaneelab wenn bayit woo xam ne ab arab moo ko defoon bu yàgg jiitu Ma Jaxate. Lam attahim ba'da saybin habratan wa bama araqaha kilmata suxda bama te buma iskallamat ni bi taynil kilmatayni bila haslin wa mashin badali annaha banama wa anna habla wisali saara munsariman aw waahinan qaliqan tajdiduhu tanama maa xaalat iskaana mawludan wa limmatuhu bahimu laylin sawaadan qaadatun manuma kam kaaqibin waaqadatni sawratan ashiqan shamaana sharqi wala ma jihtuha naxuma wal yawma illamasat xawdan yadi la'iban ta'affafat thumma naadat ya abi sorima wa kullu naahidati satyayni talhasuni bi ayni suxtin fa tuxli sawtaha fawuma wa in laxawtu talaahat aw danawtu na'at wa in asal fa jawaabun indaha xamuma. Mu ne gannaaw ba mu bajaawee, dootuma tuumaal sama rangooñ gi tuuru ngir ñaari kàddu yoo xam ne sama ndaw sa tudd Suxdaa moo ma ko wax. Mu ne ma bàyyi ma te bu ma jigeeti. Bi nga xamee ne wax na ma ñaari kàddu yooyu daal te boolewu ci kaf, boolewu ci caaxaan, laa daal di xam ne bàyyi na ma. Te xam naa it ne buumu jokkoo ga ma amoon ci moom dog na, wala mu màggat màggat goo xam ne mënatuma koo yeesal, ndax bi ma doonee gone sama kawar ñuul gog kukk. Booba jenn jigéen mësuma wax mukk baatam mënuma, ndax baraana jongama joo xam ne dikki na ma ak moom ak gise jamono ya ma nekkee di waxambaane, waaye ba waxtu wa jotee itam naxuma. Waaye tey jii saa su sama loxo laalee gone gu jigéen ngir foo ak moom, du nangu sax ma jige ko, dafay yuuxu naan: "Yow sama baay nga, sori ma." Ne bépp njegemaar boo xam ne ay weenam ña ngay jóg, bu may xool bëtub ku ma mere la may xool. Bu ma ko wutsee mu yuuxu naan ma fawuma. Su ma bëggee wax ak moom waxi caaxaan mu jëllale, bu ma ko jigee mu dànd ma ba sori, bu ma ko laajee dara la mu may tontu mooy xamuma. Alar riwaa i liman walat sabibatuhu wa asanat bi masibin baxdahu haramu wa kulla dayfin karimin qawmi xuqalahu xirran alayhi wa hasa dayfuhu ganama. Koo xam ne ak ndaw wan na ko gannaaw te bàyyi koog ba jaaw boo xam ne ak màggat moo cay topp, ndax kooka warula jàjju nag bàyyi yëfi gone, te gan gu nekk nit ku baax war na koo teral. Te man mii kawar gu weex gii feeñ ci sama bopp sama gan la, ba àgg ci di wax naan: Muhammadun sayyidu saadaati laa ahadun minhum mudaanihi aw min qaa'ilin gënuma. Yaa man safaatuhu turjaa wa yaamuluha ahlul kabaa'iri amsaali xadan tanama. Fa inna jaahaka inda Allahi munjahilun huwa al-asiimu wa fi l ahwaali fadlikuma ahwaali dunyaaya aw ahwaali aaxirati aw barsaqi summa an sikraaka doylatima. Sayduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama mooy sangub sang yépp. Amul kenn ci ñoom sang ya ko ko ci jege wala ngay wax naan gënuma, muy wax ak moom naan ko: yow mi nga xam ne ñi mel ni man di def bàkkaar yu rëy, nun ñépp sam ramu rek lañu yaakaar. Bu saa taxawee sa ramu mooma daal jafe na ma ngir sama ñàkk solo, waaye nag yow sa daraja moo gën a màgg daraja yépp fa Yàlla. Kon na nga may fàttaliku ci biir yu tiis yi may muy ya dee si ragal ci àdduna ak ci àllaaxira ak ya dee si ragal ci barsàq.
Te man dootuma doyal mukk ci di la tudd ak a fàttaliku. Moom Ma Jaxate nag, ba muy def xasida gi booba naam xam na lëf ci sëriñ bi ca ndawam, waaye xamagul dëgg-dëgg mbiram mépp. Loola moo tax mu am sikk sàkka ci lu waral dogoo gi. Sëriñ bi itam daldi koy yónnee tontu loo xam ne dafa cay naxante ak moom ak a maslaa ak moom, ndax loolu mooy lañu xam ci moom ci jukkoom yu rafet yooya. Sunu sëriñ radiallahu anhu lii la ko tontu: Yaa abratan sabbaha xawli bama wa buma halak tafaytu bi xawli innani meruma taklimuna bi xima lam yakku yamnauna buaydahu min wisaalin laa taqul tanama yaa qillu yaa cheykhu tim nafsan wa sunna bina xayran kasiran wala taqul lana bangama law kaana indi jawaadul xayli arkabuhu rakibtuhu alyawma lakin kullu si amuma mata habaani rabbul arsi aafiyatan surnaaka yaa xillu fa'lam annani waruma. Yow miy tuur ak rangooñ ngir li ma la ne bama bu ma jigeeti, bu ma la waxee loolu itam, xanaa bu ma la ne merewuma la mu war la. Yow sama yow sëriñ bi, waay waay na sam xel dal te sab xol sedd te ngay yaakaar ci nun yiw wu bari, waaye bul ma neeti mukk ba nga ma. Boo déggoon ne fasu baax wu ma mën a war nekk na fi man, kon ma war ko ñëw, waaye loolu lépp amuma ko. Saa soo xamee ne borom aras may na ma jàmm rek ma siyaare si la, yow sama wëllëre, xamal ne duma la war ba mukk. Waaye nag xasida gi moom fàtte naa ca bayit yu bari, ba lii rek laa ci fàttaliku mooy lu néew. Radiallahu anhu taala bi manihi wa karamihi, amin. Ba nga xamee ne kenn ci waykati Ndar, kenn ca waykat ya dëkk Ndar, ñu di ko wax Maajoor Siise, gis na yaari xasida yooya, dafa dal di bind ay bayit yoo xam ne dafa cay tontu Ma Jaxate te di ci aar sunu sëriñ, muy ay bayit yoo xam ne ab rafetaayam jaaxal na waykat yépp. Ñaari xasida yooya nag ñoo bokk ay daaneel, waaye nag xasida ak Maajoor gii nag moom bokkul ak ñoom ay daaneel, waaye nag gënuñu koo rafet. Kon déglul ma andil la lu teew ci sama xel ci xasida ga la xasida ak Alxaaji Maajoor Siise, te moom daf cay junj la nga xam ne moom la Xaadima Jaxate def ci xasidaam nga, muy lu yéeme, muy def ga mu def daaneel ya ci baati wolof. Mu wax ne: Abdal kajuuriyu fannan fil badiixi, ku mën na def lu mel nii kama abda wa ma badaa xaaloo xawaafiiqi xaaloo xawaafiihi soodun misla ma ne misla hoo ma ne ndax li muy wolof fas na hooha misla ma sanaa. Mu ne xaadi Kajoor ja daal feeñal na ak fànn gu mu fent, muy gu mës la am ku ko mën na def lu mel ni lii mu def ni mu ko defee. Mu ne dañuy wax naan daaneeli wayam ya làkku nit ku ñuul la. Ma ne waaw waaw, li muy wolof moo tax. Aywa, ku mën na def lu mel ni loolu yi mu def rek. Ci tontul Alxaaji Maajoor Siise lii ci ngay gisee ni nga xame ne noonu la kilifay réew mi ak boroom xam-xam yi fi nekkoon nañu xame woon mbirum sunu sëriñ, ndax melowu mat sëkk ci nit ki na nga koy xame mooy ne ko nit ñu bokkul ñi di melale noonu. Te melo wi sëriñ bi mas di melowoo mooy melo wa nga xam ne ku mas a wax ci moom faw nga tudd ci ay meloom, ndax moom Maajoor wax na ca xasidaam googa ne lawlal xayaau wa taqwa rabbihi, ak itam muy ndaw lu yem sabba barran xaaliman waria. Mu ne moom sunu sëriñ bari kersa rek ak ragal Yàlla boroomam la mas di làmboo, ak itam mu doon gone gu yem goo xam ne ci baax la màgge, te doon itam boroom xam-xam bu sàmm. Waaye nag moom Ma Jaxate mujj na génn ci yooyu yépp gannaaw ba mu xamee kan mooy sëriñ bii, mu daldi wëlbatiku nag di bindante ak moom ci jafe-jafe yoon wi di tasawuf, ak di ko ca mottuliloo la mu ca tële, lu mel ni xaside gii nga xam ne moo ko def mu jëm ci ak toroxlul Yàlla ak sax fi buntam. Wenn bayit rekk la ca def, wax ne: Waqaftu bi baabin lam yakun xattu murtaja wuquufa salilin qaasidin xayra murtaja. Taxaw naa ci bunt boo xam ne ma fu ko tëj mukk, ma taxaw fa taxawaayub ko torox ku doyo di koo xam ne ma nga jëm ci ngën ji ku dee si yaakaar. Ba mu ko tàmbalee noonu nag, maanaam moomee jafe fa moom lool, mu daldi yónnee bayit wa sunu sëriñ, bali xam-xam ya daldi cay sotti ku ndox mu sell, mu daldi koy def moom sunu sëriñ muy ak xasida gu gudd gu rafet goo xam ne làmboo na ay maanaa yu yéeme ak biir yu kowe. Kon mujj na wëlbatiku moom Ma Jaxate doon ab taggkatam ni waykat ba tudd Suhayru doon tagge xarim. Ba bokk na ci la mu wax moom Ma Jaxate ci benn nuyoo bu ma ko yónnee woon di ko nuyu moom sunu sëriñ, moom mu wax ci nuyoo ba ne: Min nii li Ahmada Bamba taariki naasi xayral ilaahi fa am saa sayida naasi. Maa ngi nuyu Ahmadu Bamba mi nga xam ne bàyyi na te fàtte na lépp lu dul Yàlla, ba loolu tax na mu mujj di sangum nit ñi ñépp.
Mu doon ak xasida gu rafet goo xam ne mi ngi jóge ci xel muy tàkk ak dënn bu leer ak xol bu sedd boo xam ne dafay nangu dëgg te dëgg di ko neex, te muy bañu caaxaan te caaxaan di ko soof. Kon nag bu fekkee ne moom Ma Jaxate mbiram nii la mujj ak sunu sëriñ, kon keneen nu muy def? Ndax ñi ci des mboole seen, muy mag muy ndaw, ku ne ci ñoom mën la sàqami ab lancam, ku ne ci ñoom mënu koo jot mbaa mu di ko séen, maanaam du moroomam kenn ci ñoom. Bokk na ba tey ci ña ko seereel moom sunu sëriñ kilifa Ngiig Faal, te moom moo doon kilifa jàngalekat ya mu bokkal jamono yépp, te mooy ki mujj dajale ay kilifa ci benn jàngu, ñuy boroomi xam-xam ak ñiy jàng lu jiitu tasug jàngu yi nekkoon ci réew mi. Ndax jàngoom ba bokkoon na ca ña fa daje ku ñuy wax Jaaxo Siise ak Maajoor Siise ak Alhaaji Malik Si mi nga xam ne mooy sëriñub yoonu Tijaan ci Sénégal, ak imaam ju bari ji xam-xam Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moo mujj ci boroom xam-xam yi nga xam ne dajal nañu fànni xam-xam yépp, ak yeneen kilifa. Moom kilifa Ngiig Faal googu nag bokk na ci boroom xam-xam yu mag ya nga xam ne sunu sëriñ nemmiku ne leen sax fa moom, gane ko ay fan ci biir nganam googa nag, mu leeralal ko fa ay masala yu ñor yoo xam ne ab dënam ubbiku ñu woon lool, ubbiku ca woon, ubbiku wu ca woon lool, maanaam leerul fi moom lool. Sunu sëriñ leeral ko. Ba mu àggee ci di tàggoog moom sunu sëriñ Ngiig, moom sëriñ Ngiig dafa daldi def yaari bayit, wax ne: bushra lana inna ba'da su'li qad xasala lama ataana alhabibul raakibul jamala ani muhammada man yudimu taata mawlaahu alkarimu li kay yanaala ma amala. Am nanu mbégte mu rëy ndax lanu doon ñaan am na ci bi fi sunu xarit bi war gëléem dikkee fi nun, te kooka mooy Muhammad mi nga xam ne dafay saxal topp boromam bu baax ba ngir bëgg am la mu bëgg. Moom sunu sëriñ daan na war gëléem ci yenn tukkeem ngir bëgg ga mu bëgg aadaay sang bu tedd ba muy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ak doxinam wu rafet wa. Kenn ci bokki sëriñ Ngiig nettali na ma, man sëriñ Basiiru mii, ne moom sëriñ Ngiig ba mu bijjantee sëriñ bi ba dellu si, wax na leen ne mbooleem lu ma lëntoon te jafe ci man lépp, sëriñ bi leeralal na ma ko. Bi mu waxee loolu nag, ñu laaj ko leen li nit ñi di wax naan sunu sëriñ wàlliyu la ak tarbiya gi muy tarbiya. Mu wax leen ne man dey mbir moo xam ne mësuma ko, duma ca wax dara, waaye danaa leen xamal ne moom sëriñ bii dey bu àndul woon ak dara lu may xam-xamam bu bari bii ak diineem ji wér jii ak bari jaamu Yàlla gi mu koy jaamu ak sàmmoom ak dëgër gi mu dëgër ci taxaw ci ndigal lool Yàlla ak farloom ci sunnas yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama, muy naafila yu baax yi ak tudd Yàlla ak julli ci yonentam bi ak jàng alxuraan, bu àndul woon ak dara lu dul yii itam, kon yooyu danañu tax mu war a doon imaami réewam mii, te it muy kilifa ak jamonoom. Kon nag seedee ngoogu set wicc te leer nañ, jóge ci imaam joo xam ne ulamaawu yamu jamanool yépp maase nañu ci nangooroy ci moom. Bokk na ba tey ci ñi seedeel sunu sëriñ alim ju mën a jaamu Yàlla, ñu di ko wax Alhaaji Muhammadu Daraame. Moom gone la woon naam, waaye dafa màgg ci ragal Yàlla. Bokkoon na itam ci ñi gën a fonk tasawuf ci waa jamonoom. Bokkoon na ci waa tasawuf ñi nga xam ne dañuy dox, wër na lu bari ci réew yi, di dox ak tànkam, jóge ci réewam ma muy Saalum dem ba Kajoor, jóge fa dem ci réew yi Tukulóor ya, jóge fi dem ba Suudaan, jóge fi dem ba Misra, jóge fi dem réewi Hijaas muy réewum Makkatal Mukarrama, nekk fa ba aj doora faa jóge dellu siwaat ci réew mi. Doonoon na ku doy, ku wóor, ku maandu, te it di jaamukat boo xam ne du tàyyi mukk ci jaamu. Jaaroon na it réewum Maghrib, doon na itam ku gëm Seyxuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. Moom Alhaaji Muhammadu Daraame, sunu sëriñ mas na koo seeti, siyaare na ab xabroom it gannaaw bu mu faatoo. Moom it ba tey mas naa am tukki bu muy tukki boo xam ne sunu sëriñ la dénkoon yenn njabootam. Jarbaatam bu ñuy wax Adama Sall bokk na ci ñi mu ko dénkoon. Moom Adama Sall mujj na bokk ci taalibey sunu sëriñ radiallahu anhu. Doon na itam sëriñ bu bari mbooloo, bokk na itam ci sëriñ ci ña sëriñ bi jëkk yar. Najaayam jii di Alhaaji Muhammadu Daraame da ko bàyyi woon fa sëriñ bi ba mu am lu mu jële ci moom ci roy akuk jub. Ba mu ko fa jëlee, mu natt ko ay natt yu bari yoo xam ne la mu ca jublu mooy seetlu mbootum yoonu sëriñ bi radiyallahu anhu, ndax ndab la nekk ca biiram rekk lay seeb. Ba mu saxee ak moom ab diir, moom najaayam joojee di Alhaaji Muhammadu Daraame di ko seetlu ba gis ci moom loo xam ne miinu ko woon ci moom ci maandu akuk sàmm akuk taxawu ci ya ko war. Booba la dal di yónnee ci sunu sëriñ radiyallahu anhu, naan ko: bu ma xaman ne lu mel nii ngay def ci nit, kon ma bàyyee woon la sama waa kër ak sama njaboot gépp. Yal na la Yàlla fay aw yiw. Booba itam la daal di tàmbali di ko doyloo ak a jële ci moom ak di ko roy, moom sunu sëriñ radiyallahu anhu. Bokk na ba tey ci ña ko seedeel ku ñuy wax Seydi Xuuya, bokk ci waa Kunta, te moom doonoon na aalim ju xam fiq, doon na it ku ñu dégg waxam ci Kajoor.
Buur ya fi nekkoon daawuñu def dara lu dul ci ndigalam. Bari woon na itam ak jokkoo ak sunu sëriñ, te teel naa yaakaar ci moom aw yiw ba muy gone, ndax moom moo mag sunu sëriñ, baayam la xay lay xaw a maaseel ci at. Kenn ci naari gànnaar yi bokk ci aw nitam nettali na ma ne moom Seydi Xuuya mos naa toog benn bés moom Maam Moor bàyyi sëriñ bi. Sëriñ bi romb leen, te booba gone la, waaye ma nga sëgg rek boole koog yaram ba ak tegginam ya. Seydi Xuuya xool ko ab diir ba mu yàgg, mu wax sëriñ Moor ne ko: "Sama waay, ndax xam nga ne sunu doom ji jóg na jóginu wuutu yonent bi, te fàww loolu yi dana ko matal, mën la ñàkk?" Ba mu waxee loolu, sëriñ Moor ne cell, waaye xolam fees na dell ak mbégte ci loolu mu ko wax. Waaye moom it ca jooja jamono la tàmbali di nemmeeku sëriñ bi, di yónnee ci moom. Sunu sëriñ itam, gannaaw ba baayam làqoo, daan na ko jokk ngir jëfe addis ba wax ne bokk na ci li gën a baax nit ki di toppatoo xariti baayam. Daan na def léeg-léegaa mu siyaare ji ko wala mu yónnee ko ay yëf ak àddiya, ba mu àgg ci Yàlla wubbil ko nit ñi ñépp wut si ko ak alal ya, muy ubbiku goo xam ne mës la am. Moom it mu gën a dolli lu baax la mu daan jëf ci nit ñi ak ci xaritam ak ci xariti baayam yi mu xaritool ci Yàlla ngir Yàlla rek. Mu daal di tàmbali moom sunu sëriñ di ko dimbali, moom Sidi Xuya, di ko yónnee ab liggéeyam, tey taxaw ci dundub ak njabootam ba mu faatu. Gannaaw bu sunu sëriñ demee ci géej gi, ka mag ci ay doomam ñu di ko wax Bekkaay wax na ma, man sëriñ Basiru, ne moom seen baay amoon na tiitaange lool ci génnuk sëriñ bi, te ñi am diine akuk baax it noonu la ñu meloon. Bokk na ci ña ko seedeel moom sunu sëriñ ba tey alim ju mag di faqihu ju mag ñu di ko wax Ahmadou Bamba Sill, moo doon imaami tey ba Dakar, te moom moog Maam Moor bàyyi sëriñ bi ñoo bokkoon ab jàngu ca dëkk ba ñuy wax Bamba ca Saalum. Moom doonoon na ku fonk sëriñ bi te gëm ko, te terewul moog baayam ñoo maase, waaye daawu ko yemale ak doom ak i doomam, daf ko daan teg ci seen kanam te di leen digal, di leen soññ ci ñuy roy ci moom. Sëriñ bi it bari na lu mu ko daan nemmiku, waaye bu masaan dikk dafay sàkkoo barkeelu ci moom, ci aw desam lay lekk te di ko nangul ne moo ko gën, amul dara ci rëylu. Moom daal bokk na ca gaa yu baax ya. Bokk na ci ña ko seedeel ba tey sëriñ boo xam ne aalim ju bari xam-xam te jàmbaar la ju rëy yitte, ñu di ko wax Abibullahi, muy Balla Soxna. Moom moo doon sëriñ Kokki, ku bari ak gëstu, ku bari fànni xam-xam yu mu xam, ku bëgg dëgg dëgg la woon ak nituk dëgg, ku bañ caaxaan la woon ak nituk caaxaan. Yëfi àdduna yu ñàkk solo yi daawul muur ab am xelam. Daan na màggal sëriñ bi lool te gëm ko te nangul ko ngëneelam. Daan na ko liggéeyal ci boppam ci sëriñ bi ca ba sëriñ bi di door a feeñ. Te moom Balla moom yi ku màgg la woon ca dëkkam boobee di Kokki, ku xeeboon la ci ab xolam waajtaaye sëriñ sa ak buur ya daan def, ku xàmmee woon la it kuy mottalikoo lëf ak nga xam ne moo tax lëf loolee mat, ku fonkoon sunu sëriñ ba daana ko jiital, gën koo fonk ci boppam ak ci waa këram ak i doomam ñépp. Jamono ba sunu sëriñ jëmee Ndar ngir rambaaje yi ko kalaame woon, jaaroon na ci dëkkam boobee di Kokki, te booba moom sëriñ Balla dafa fekk mu génn, waaye ba mu dikkee dafa wax ne bu ma fi fekkoon du ma ko bàyyi mukk mu dem te reyee suma door koo yóbbu ci Yàlla. Yërëm naa jullit ñi ci musiba mu rëy mi dal ci seen kaw. Waaye waxam joojee gis naa ne sëriñ bi mësu koo fàtte mukk ngir xam nga mu xam biiram moom sëriñ Balla ci ne loolee mu wax Yàlla rek a tax mu wax ko. Bokk na ba tey ci ña ko seedeel ci ñi bokk ak moom jamono, bokk ak moom ab der, alim ju màgg di sëriñ bu màgg ci ñu di ko wax Alhaaji Malik Si mi nga xam ne moo yeesal yoonu Tiijaan ci réew mi, te mooy njiitam lu fonk sunna, di ko sàmm, di kenn ci kilifay jullit ñi, bokk it ca ña gën a baax. Moom Alhaaji Malik moo magoon sunu sëriñ, moo magoon sax magam Mouhamadou Mor Jaara. Moom Alhaaji Malik ak ñoom bokk gu jigee dafa dox seen diggante, ndax baayub Alhaaji Malik mooy jarbaatub sëriñ Moor mi bàyyi sunu sëriñ radiyallahu anhu. Bokk gi nekkoon seen diggante ñoom ñaar ñëpp dañu ko fonkoon lool te di ko toppatoo. Dañu daan yónnente ay ndaw ak i leetar saa su dara xewee fa kenn ka te muy lu am solo, kooka dafa koy dal di yëgal ka ca des. Doon nañu ñaari xarit. Sunu sëriñ mos na ko gane ji, fekk ko ca dëkkam ba ñuy wax Jaarnde ca Kajoor. Nekk na fa ak moom diir bu yàggul, waaye ba muy dem Alxaaji Malik dafa takk ànd ak moom bijjanti ko diir bu sori. Daan nañu joxlante ay hadiya. Maa ngi ciy fàttaliku téere boo xam ne moom Alxaaji Malik moo ko jox sunu sëriñ, boole ko yaari bayit di ca wax ne: hadiyatum mujibu hajtilaabu mahabbatin yaa ayyuhal hubaabu adaama rabbuna lana hablal wisaal wa kaffana sarra lasi aadal wisaal. Mu ne lii addiya la joo xam ne li ko tax a jóg mooy sàkku ak cofeel ci yow xarit bu sell bi. Sunu boroom Yàlla na nu saxalal buumuk jokkoo te Yàlla na nu fegal ay ayu koo xam ne am noon la buy song. Sunu sëriñ itam daal di koy tontu ci yaari bayit di ca wax ne: jasaakumu xayral jasaal wahaabu nji pey, te bul sikki sàkk mukk ci sama cofeel gu sell gu ma am ci yow.
Ay luy ana luy tere ma sopp la, te nga xam ne Moustapha mi yonent sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla nangul mooy sunu njiit nun ñëpp, te it duñu ragal sunu benn noon. Gannaaw ba sunu sëriñ demee ca géej ga itam, seen ndaw yooyee taxul mu dog ba ba muy génn àdduna moom Alhaaji Malik radiallahu anhu, mu jiitoo sunu sëriñ ay at. Fekk naa ko ay yoon ci yaari kër ya, muy ga ca Ndar ak ga ca Tiwaawan, waaye daf ma daan teral man Sëriñ Basiiru fa teraanga mën a yem, di ma laaj sunu sëriñ ak bokk yi, te di ma won mbégteem ni nga xam ne loolu mooy baax ci gaa yi Yàlla yu baax ya. Dégg naa ci nitam ku wóor mu wax ne mas naa fekk benn bés jenn waay dikk fa moom, muy koo xam ne dafa bokk ci xarit yu réer ya ak noon yu sàggan ya nga xam ne dañuy yàq rek ci kaw suuf waaye duñu defar, te ñoom ñooy ñu doyo di ña nga xam ne maas gu nekk am na ca gox bu nekk it ña nga fa. Mu dikk moom waay jooje ci moom Alaaji Malik di ko laaj mbirum sunu sëriñ, naan ko dafa dégg ne moom sunu sëriñ dafay woote ak wilaaya ak di wax ne wérdam wi mi ngi ko jële ci Yàlla, mu jaaree ko ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te noonu it la amee. Seyxu Alhaaji Malik ne ko: xanaa da nga maa bëgg a fen loo? Loolu du mën a am. Xanaa da ngaa defe ne ngëneelal Yàlla dafa xat ba tax mënu caa jox ka ko soob ci ay wàlliyoom ak jagle goo xam ne moom rek moo koy jagoo? Daldi wëlbatiku woon ko gannaaw, moom waaja mu dese kersaam. Ñoom ñooñee ñooy nitu Yàlla, fu ñu nekk dañuy layil seen boroom. Dégg naa ba tey ne Alxaaji Malik Si am na benn bés ñuy wax fi moom ba tudd sunu sëriñ, mu wax ne nun ñëpp ku mu doon ci nun mas naa am ci dundam aw waxtu woo xam ne mi ngi koy rëccu ak a tuub, ku dul waajoo ji, te sunu sëriñ moom la jublu. Mu ne moom daal meloom wu rafet wii ngeen di gis moom la gone waale màgge ko màggate ko, seetlul rek waaye giig sellal ak laabu xol ak ñeme dëgg, waaye kilifa yi noonu la ñu war a mel. Dégg naa ba tey ci ñu doy ñoom ñu wax ne moom Alaaji Malik daan na wax ne wéru mbirum Sëriñ Bàmba mii bu amul woon benn tegtal bu dul nekk gi ci sëriñ bu baax bii nga xam ne moo raw boroom xam-xam yépp, muy Sëriñ Mbàkke Buso, nekk ci bokk ci ay taalibeem, sës ci moom ba du umpule dara ci mbiram, ànd ak li nga xam ne seetlu naa ko ci moom ci xam-xam ak diineem akuk maandoom akum xelam akuk laabireem ci diine yi nga xam ne xam naa ko ci moom Sëriñ Mbàkke Buso ba noppi mu bokk ci ay taalibeem, bokk ci yoonam wi, bu amul woon jenn firnde ju may loolu itam kon mu doy ko. Yàlla na ko Yàlla fay aw yiw, ndax moom Alhaaji Malik radiallahu anhu doonoon na nag kuy dimbali islaam, di ko neex deret, di ko sàmm, di ko jub, di ko màgg ci xol yi ak ci bët yi. Bokk na ca ña ko seedeel moom sunu sëriñ alxaaji bu xellu, ku rafet jikko, ku rafet doxin, te mooy alimi Saalum, di ko bari xam-xam, di ko doy, ku maandu, di ko màgg ci xoli jullit ñi, di sëriñu ulamaaw, te muy ka jàngal ulamaaw yu mag ya dëkk ci am réewam, muy Seyxu Abdoulahi Siise sëriñ Jaamal. Bokk na it ci kilifa yoonu Tiijaan. Fekk naa ko ay yoon ca dëkk boobee muy Jaamal, mu teral ma fa man Sëriñ Basiru teraa nga jëgg gën a rëy, te daf ma daan fonk di ma yëkkati lool. Te moom radiyallahu anhu ku nangoo toroxlu la woon, ku fonk sunna, bëggul dara ci biddaa, bëggul woon it xeeti waajtaay la doonoon itteem daal mooy dëgg ak xam-xam bu leer. Bokkoon na ca sëriñ sa gën a bari donga yooyu jàng, bokkoon na it ca ña gën a barkeel am njàng. Bari na ñu siiw ci am njàngale ci réew mi te ci moom la ñu jànge. Bokk na ca Muhammad Lo Mamar Anta ca dëkk ba ñuy wax Sarif Lo ca wetu Tiwaawan, ak Aliyu Siise mi nga xam ne moo yor jàngukaay ba ca Jaamal, ak ña mel ni ñoom. Moom sëriñ Jaamal radiallahu anhu bokkoon na ca dongoy bàyyi sunu sëriñ muy Muhammadu ibn Abibillaahi, waaye da daan wax naan seen baay bi muy Seyxunaa li mu am moom xar baax la, waaye li bàyyi Muhammadu ibn Habiballahi amoon ci ay may bu ci dolli wutu woon dara itam mu doy ko tedd nga. Te day dal di tàmbali di wax ci moom bàyyi sunu sëriñ, di lim ay ngëneelam, te dafay wax naan seen dongo yi ñoom ay dongo lañu, waaye man seenub jaam laa. Loolu ak toroxlu la ci moom rahmatullahi alayhi, akuk màggalam sëriñam ba ko doon jàngal, akuk réel la mu ko defal. Dégg naa ba tey ci ñu wóor ñu wax ne mas naa am benn bés ab dongoom dikk fi moom di ko laaj ndax murit bopp Cheikh Ahmadou Bamba mën naa jiite julli mbooloo moo xam ne tijaan lañu. Mu tontu ko ne ko ndax manqué na dara ci ca ne imaam war a mel? Mu ne ko déedéet, xanaa ñàkk a doon tijaan rek. Mu ne ko melo ya imaam di mel doy imaam, yooyu melo boroom xam-xami fiq yi tënkoon nañu ko bu yàgg te dara mënu caa soppi dara lu may lañu bindoon. Déggal ji wax ju nooy te feeñal dëgg. Dégg naa lu mel noonu ba tey mu jóge ci Alxaaji Malik ci imaami gaaya ja ñu di ko wax Muxtaar Sow. Booba dañu ko bëggoon a dindi ndax ne du ab tiijaan, muritu Seex Ahmadu Bamba la, te dëkk booba di gaaya mooy dëkkub ay nijaay moom Alxaaji Malik.
Mu bind leen ne leen bu fekkee Moxtaar Sow ma ma xamoona, kon dey man mii bu jiitu woon fi sama kanam ci julli, kon ma topp ci moom te mu doy ma sëkk imaam. Waaye loolu tiijaan yi xamul yépp dañu koy fas ci seen xolatul, te loolu réer gu mat sëkk la goo xam ne seeni sëriñ ak seeni muqaddam ya xam te baax génn nañ ca loola ba set. Te loolu yaari tontu yi jóge ci yaari imaam yi doy na ci seede. Mel nii ci xeeti réer bari na lool. Dañuy fekk loo xam ne dafay rafetal diine rek, ñu boole ko ci ay ponkam, te xamuñu ne wirdi ya ay wëllëre la yoo xam ne dafay yéege ab taalibe ci maqaama ya. Kon loolu doy na ko ak baax, waaye nag du tax ñu mën a jeexital dara ca ponk ya, ndax bokkuñu ca sart yay tax ponk ya mat, bokkuñu it ca wànqaas ya matale ñépp. Ndax loolu moom matoon na keroog ba aaya ja bokk ca saaru Maayida wàccee, muy fa sunu Borom di wax ne: "Al yawma akmaltu lakum diinakum." Mu ne tey jii dana ca mën a yéege ci yoonu jige boroomam, kay door a tàmbali ak soobu itam dana ca mën a dimbandikoo feccilee ko jamonoy féexam yay nekk ca diggante yi farata ya ak sippi ci ay bàkkaaram ba mën a woyof ngir mën a yenu ndigal yu diis ya ba mën a àgg ca texe gay sax ba fàww, te di ca dàq it ay lënt ak lëndëmi xalaat yooyu yey lëndëmal ab xol ba ab xolam leer ngir ak wéetalam Yàlla mën a wóor ci bu koy tudd ak mën a taxawal jaamu Yàlla ga Yàlla farataal ci moom. Kon nag ka am tawfiix mooy ka nga xam ne wóoral na ponk ya ci matal leen ñoog seeni bàngaas te ñooy farata ya ak seeni sunna. Su ko defee muy yéeg nag ci yoonu wéetal Yàlla ci kàttanu jiital waajib ak ndimbal la, tofal ci ay naafila yi nga xam ne ñooy wirdi ya ak ya deme ni ak yena deme, muy nekk ci diggante ak ragal akuk yaakaar ba ba muy àgg ci yërmande Yàlla gàttandu ko. Ndax moom Yàlla taala wax na ne: "Man ataani yamsi, ku jóg jëm si ci man di dox, ataytuhu harwalatan, danaa ko gàttandu man di daw." Kon nag nanu delluwaat ca lan doon wax, doonte le waxtaan wi ay xeet yu bokkul la itam. Dégg na ci ku wóor ku bokk ci taalibey Seexu Abdoulaye Cissé, moom mu wax ne daan na leen wax ne kenn ci yéen bu muy giñ ne du def lëf, te loola di loo xam ne mën naa am, daldi ree. Misaalal leen ko ci yaari yëf. Wax na lenn la mooy bu kenn giñ ne du ma dem Mbudaay, te moom Mbudaay nag suuf la su nangu mbey ba àgg ci lool, moo gën a nangu su dul moom ci Saalum gépp, ndax nun kët mosunoo gis kenn ku fa dem gannaaw ba mu jóge fa di rëccu jëfam joojee. La ca des mooy bu kenn ci yéen di giñ ne du siyaare ji Cheikh Ahmadou Bamba, ndax nun seetlu nanu ne kenn mësu koo def gannaaw ba mu rëccu ko. Loolu moo tax mbooloo ma dañuy dolliku te kenn du ko jàpp gannaaw ba mu bàyyi ko, te it yoonu jubam gi rekk la ñuy def mu di aw yoon. Kenn ci ay taalibeem moom Seyxu Abdou Cissé nettali na ma ne mas naa fekk benn bés ab taalibeem dikk fi moom di yéem ak a rijlu ne dongoy Seyxu Ahmadou Bamba dañuy wax ne seen wirdi wi seen sëriñ mi ngi ko jële ci Rasulullahi ci lu dul kenn kuy dox ci diggante ba. Seyxu Abdoulaye Cissé mu baax moomu ne ko: dangaa bëgg a weddi loolu ci moom te weddi woo ko ci Cheikh Ahmadou Tidiane, te kat Seyxu Tidiane moomu ak baaxam ak diineem ak feeñu ak ay karaamaam fi aw nitam, loolu rekk moo tax nit ñi gëm ko, nangul ko, waaye doonul ab yonent boo xam ne dëggal ko ak gëm ko dafay war ci yoonu Yàlla. Te sëriñub murit yi itam aalim la, ku doy ndaar lay la, ku sàmm la, ku fonk sunna la, def na ci ak jaamu Yàlla lu kenn mësu la def, xam le na it loo xam ne dees cay jaar door koo xam kii moo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. Alhamdulillahi fil bad'i wa fil xitaami, wa salaatu wa salaamu ala badri tamaami wa ala alihi wa sahbihi alkiraami, salaatan nuhsa biha bi duxulil jannati daari salaami, nahnu wa waliduna wa muallimuna wa man ihtada bi hadiyil islaami, wa baadu. Téere bii la Seex Muhammadul Basiru bind ci jaar-jaari Sëriñ Bamba ak meloom, te tudde ko Minanul Baaxil Xadiim fii siirati Seyxil Xadiim radiyallahu anhu, te Muhammadul Mustafa di doomam, di taalubeem, di roy téefam, firi ko ci waxi wolof, mollu ko itam, jànglu ko itam ci band, ngir bëgg ñi mën la jàng te mën a déglu mbindum, ñi mën la jàng mbindum arab te mën a jàng mbindum wolof, wala ñi nga xam ne mënuñoo jàng mbindum wolof te mën a déglu itam, xam lu muy firi ba mën koo jariñoo. Yàlla na ko yàgg a jiite te Yàlla yàggal ko fi sunu kanam ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi taxan ñu liggéey téere bi. Wasalaamu ala man ittabaal huda. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Barkeb Sëriñ Fallu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.